بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتعطفي بنصرة يا أنا الوطري. السلام عليكم. Ba tey rek suñu Borom subhanahu wa taala di wax ak yahud yi, xitaab bi nag di wax ak jullit yi, xitaab bi nag mu jox ko Muhammad, def ko Muhammad laay wax, waaye mu def ko demeenu mbooloo. Afa tatma'uuna, ndax dangeen di yaakaar, an yu'minu, ba gëm, lakum ñeel leen? Dangeen a foog ne yahud danañ leen gëm. Wa qad kaana, te mbir moom nekkoon na, fariiqun, kuréel, minhum, ca ñoom, yasma'uuna, doon dégg, kalaamallaahi, waxi Yàlla ja. Fariix boobu namm ci ña àndoon ak Muusa yawmal miiqaat, nga xam ne déggoon nañ waxi Yàlla ji ne Muusa arina Allaaha jahratan. Ko ànd ak yonentam muy wax, Yàlla di wax, ñu di ko dégg, ñu weddi seen yonent ba, defe nga ne yow day léegi moom. Yasma'uuna kalaama Allaahi, dañ doon dégg kàddu Yàlla gi, summa yuharrifuunahu, ñu soppi ko. Waaw, ñu soppi lu Yàlla wax. Lu Yàlla wax daal, su fekkee nga xam ne neex na leen, dëppoo na seen bëgg-bëgg, ñu ne alhamdulillah. Waaye li Yàlla wax su uuteeg seen bëgg-bëgg, ñu fexe ba dandal li Yàlla wax, indi fa seen wax. Ñenn ñi ne wàcc na ci 70 nit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Muusaa ca xalwaat ba. Bañ delloo gannaaw bañ déggee wax Yàlla ji, dañ ko soppi. Ñi ko dëggaloon nag ñoom sax nañ ca, ne ko Muusaa waxee woon, waaye ñi gën a bari dañ ko weddi woon. Min ba'di ma aqaluuhu, gannaaw boo xamee ne xelu nañ ko de, ay xam nañ ko. Dem ba xam ne nii la, waaye dëppoo ak say programme, nga teggi ko. Wahum, te ñoom, ya'lamuuna, danañu xam ne lii ak yàqu la, ute nag la leen digale. Wa izaa laquu, nem daje nañ ñoom yahud, allaziina, ñi xam ne aamanoo, gëm nañ, qaalu, ñu ne aamanna, gëm nañ. Aaya bi ñu ne wàcc na ci yahud yi, ñi nga xam ne nekkoon nañ jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naafiq yahud yi buñ dajeek asxaaba rasul, ne leen ñun de gëm nañ ne, gëm nañ li ngeen gëm, ne seen àndandoor bi ku dëgg la, ndax loolu ñun fekkoon nañ ko ci suñ Tawraat ba. Wa izaa xalaa, te buñ féexee ñoomu neen dem, ba'duhum, lenn ci ñoom, ilaa ba'din, ca ñenn ña, ñoomu neen buñ wéetee comme Kaab bun Asraf ak Kaab bun Asad Wahb bun Yahuza, nga xam ne hum ñu ru'asaa yahud. Parce que lii ni mu kii am doole boobu ak kii bi. Qaalu, ñu ne, atuhaddisuunahum, ndax dangeen leen di waxtaanal, bimaa fataha, ci xam ne Yàlla ubbi na ko la Yàlla aleykum ci yéen. Xasalaahu aleykum, xam-xam bi leen Yàlla xaasal ci seen téere bi.
Ndax da ngeen di dem ci waa kër Muhammad di leen ko nettali? Li yuhaajukum, pour ñu xuloo yéen, dàggewante yéen, bii ci mbiri Muhammad. Waaw, di lay ci yéen, ndax fekk xam-xam bi ñuy waxee yéen, ci yéen lañ ko jëlee. Sababu mooy yahudi Madina yi dañoo waxoon waa Madina, bañ leen laajee topp Muhammad, hiina shaawarahum fii itbaa'i Muhammad, ñu ne leen: "Aaminu bihi fa innahu nabiyyun haqqun." Gëm leen ko, mooy yonent bi ñu doon wax de, bu dëggu la. Loolu lay wax waa Madina yi. Gannaaw gi nag bañ wéetee ñe mu ne summa laama ba'duhum ba'dan, ñenn ñi yedd yedd ñe, ñenn ñi daal di xas ñeneen, nee naa yéen nag juum ngeen. Xam-xam bi nga xam ne suñu xam-xam la, ne ci suñu téere nga xam ne ñun rek ñoo ko xam, ngeen di ko xamal sufaawa yi bàyyi ko Màkka ak waa Madina yi, njuumte dëgg la. Ñu ne atuhaddisuuna bimaa fataha Allaahu alaykum li yuhaajuukum bihi inda rabbikum, fa seen borom. Afalaa taqiluuna, xanaa du ngeen xelu? Xam-xam bi la Yàlla jox mu di secret, boo xeloo waroo koo jox nit ci ay caaxaan. Yàlla ne awalaa ya'lamuuna, xanaa ñoom xamuñu, ñoom yahud, anna Allaaha, naka Yàlla, ya'lamu, dana xam, maa yusirruuna, li ñuy nëbbu, wa maa, ak li xam ne, yu'linuuna, ñu ngi koy feeñal. Ñoom xanaa xamuñ ne Yàlla xam ne lépp, li feeñal li nëbbu. Wa minhum, am na ci yahud, ummiyuuna, yoo xam ne ummi yu lañ. Ummi yu buñ la ko waxee rek xaste la. Mooy ko xam ne ba mu fenee ci weenu yaayam, duggut daara, duggut école, jàngut dara. Nga xam ne ñoo mënuñoo bind. Laa yuhsinuuna al-qiraa'ata wala al-qiraa'ata, laa yuhsinuuna kitaabata wala qiraa'ata, mënuñoo rafetal bind, mënuñoo jàng. Wa huwa al-mansuub ilaa ummi ka annahu baaqin alaa maa infasala min al-ummi. Mel ni ba feree ci yaayam daal na meloon dañu, lam yata'allam kitaaba wala jàngu dara. Laa ya'lamuuna, duñu xam kitaaba, duñu xam téere wala bind, illaa amaaniya, lu mooy ay mébét. Mébét rekk la ñuy def. Te laysa tamanni bi diini, laysa diinu bi tamanni, laysa diinu bi tamanni wala amaani. Diine du mébét rek.
Wala bi tahalli, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal.
Ah?
Laysa diinu bi tamanni wala bi tahalli.
Ok. Laysa diinu bi tamanni wala bi tahalli. Diine du lu ñuy sol, du lu ñuy mébét rek. Illaa amaaniya. Amniya, am na ñu ko firee tilaawa, jàng nag. Jàng, ama illaa amaani lu may jàng. Te jàng rek dafa doyut. Jàng dafay ànd ak tadabbur. Laa ya'lamuuna kitaaba illaa amaani, lu may jàng dem rek. Am nañu firee noonu. Woykat baa ngi naan: tamanna kitaaballaahi awwala laylatin, tamanni Daawuda sabuura ala rusul. Mu ne tamanna, jàng na kitaaballaahi, téereb Yàlla ba, awwala layla, ci guddi gu njëkk ga. Tamanni Daawuda, ni Daawuda doon jàngee sabuura ala rusuli. Kon tamanna laysa la ya'lamuuna kitaaba, duñ xam ci téere bi dara illaa amaaniya, jàng saayir bi rek. Léegi firee noonu. Ibn Abbas mu ne maanaahu xayru aarifiina bi maanaa kitaabillaahi, xamuñ maanaam téere bi Yàlla bi. Xam nañu ne amaniyu ahadiisul kaasib al muxtalifa, mooy ay fen yu uute. Wa hiya ashyaau allati katabaha ulamaa'uhum min indi anfusihim wa adaafuha ila Allah. Mooy xam-xam boo xam ne seen borom xam-xam yi ñoo ko fent ci seen xalaat, nam leen neexee ak nam leen arrangé, def ko nag teg ko ci seen kanam ñoom ñu war ga ne leen lii nag Yàlla la bay ko. Mooy ay fen. Wa in hum, te ñoom, illaa yasunnuuna, lu mooy ñu njortu rek, amuñ yaqin ne. Fa waylun, xuru mbugal. Taqulu arab li kulli man waqa fi halkatin. Waaw, arab da koy wax képp ku dugg ci loo xam ne alku la. Waaw, wa ahluhaa fi luxati ne asaba mooy mbugal wala hilaak. Moo tax mu ne fa waylun, xuru mbugal. Am na ñu ne benn xur la, waylun waadun fi jahannama yahwi fiihi kaafiru arba'iina xarifan.
Qabla an yabluga faahu. Benn xur la bu ne safara. Suñ jëlee nit ki yaan ko sànni ko ci biir, balaa àgg ci taatu xur wa, dana man 40 at. Ne Yàlla musal ñu. Lillazina ñeel ñi xam ne yaktubuuna dañuy bind bi aydihim kitaab ba téere bi, kitaab ab téere bi aydihim seen loxo, bind seen loxo lu leen neex, wane ko ne ni Yàlla ko wax. Su may xooloo topp ñu naan, haazaa lii min indillahi bayee ko na ci Yàlla de. Waaw, fen rek, seet loo xam ne du dëgg, ay fen yi kese la, nga bind ko, rafetal ko, wan ko nit ñi, dugal ko ci public bi, dugal ko ci politiciens yi, dugal ko ci école yi, ñu koy jàngale ba nit ñi juddu gëm ko fa ne dëggal te du dëgg. Li yastaroo, pour ñu jëndee bii ci loolee, samanan njëg qaliilan gu tuuti, ay lekk, ay nger yi nga xam ne ñu ngi ko daan jël ci seen baadoola yi. Ñoo yoroon buur boobu, ñoo doon sëriñ si. Nga xam ne ñoom jàpp nañ ne buñ ne kile mooy Muhammad rek, dootu am àddiya, ndax kenn dootu leen topp, Muhammad moo doon kilifa gi. Ñoom ñëpp dañuy mujj nekk surga. Waaye nekk surga Muhammad kay, teewul nga am la nga war a am. Omar lan la woon? Du surga Muhammad. Abubakar lan la woon? Ah, waaw kay. Waxaaloo ñu ne, ah, wa waylun lahum, xuru mbugal ñeel na leen, mimmaa ca la xam ne katabat bind na ko, aydihim seen loxo ya, wa waylun lo mbugal lahum ñeel na leen, mimmaa yaksibuun ci li ñuy fàggu. Mbind ma, bàyyi ko mu génn du tourné xëy nit ñi, bàkkaar la. Bi nga ko bindee ba pare, la nga ca jaay, la nga ca amee, bàkkaar la. Bind yàq xëy nit ñi bàkkaar la, même la nga ca amee ci riswa bàkkaar la. Waxaaloo ñu ne lan tamassanaa, laal tuñ ñu, maanaam du ñu laal. Ñun du ñu laal mukk naaru safara, illaa ayyaaman, lu mooy ay fan, maaduudatan, fan yu ñu lim, qadran miqdaran. Waaw. Ñu ne yow, ñu ne duniya, àdduna daal, ñu ne 7000 at la. 7000 at. Mu ne ñun nag, nuhasabu bi kulli alfin sanatan yawman. 1000 at yu nekk benn lañu ci mbugal. Summa yanqatiu anna al azabu ba'da sab'ati ayyaamin. 7000 yaa di at junne bu ne benn at lañu ci mbugal, muy 7 fan, mooy lan tamassana naaru illa ayyaaman ma'duuda. Ñenn ñi ne xanu bil ayyaami 40 yawman. Ñu ne namm nañ ci 40 fan yi nga xam ne allati abidu fiha al ijla. 40 fan yi doon jaamu yëkk wa, ci leen Yàlla duma 40 fan. Waaw, loolu yëpp xalaat bu yàqu la. Xul waxal, ataxastum, ndax da ngeen a jàpp inda Laahi fa Yàlla, ahdan, ab dëhël bu dëgër, ne Yàlla du leen mbugal. Li ngeen a wax ni moom, da ngeen ko wax ci seen làmmiñ mu neex leen, wala boog Yàlla moo leen jox benn wasiqa bu dëgër ne lee xew. Fekk Yàlla leen ko wax de, kon am ngeen sens, ndax falan yuxlifa, du rate mukk laa Yàlla ahdahu dëhëlam. Ah, weddi la, lii xuloo la, weddi la. Xam ne Yàlla jox leen. Am taquuluuna, wala boog da ngeen di wax alaa ci Yàlla, maa laa ta'lamuuna, lu ngeen xamut. Wala da ngeen wax lu ngeen xamut woon. Isbaatun limaa ba'da harfi nafi. Woo xaw lan tamassana naar. Waaw, xam lan tamassana naar dafa dàqoon, moo maanaam balaa, balaa kay. Yéen na safara du leen laal, balaa kay. Man kasaba, ku fàggu sayyi'atan lu bon, mu ngi ko nakiraal, ismun yatanaawalu jamii'al maasi kabira. Waaw, kabiratan kaana saxiira. Sayyi'a baat la boo xam ne dana yóbbuwaale lépp ñaawteef, moo xam ñaawteef bu ndaw la wala bu mag la. Sayyi'a du naan ne shirk mooy bokkaale. Ku bokkaale Yàlla def lu bon. Wa ahaatat wër ndombo bii ci moom xati'atuhu ñaawteefam, ñaawteefam wër ko côté bu ne. Ulaa'ika gaa yooyu asaabu naari ñoo di waa safara. Hum ñoom xaaliduuna ñoo di way biir fiihaa ci safara de. Ku fexe ba lu bon wër la ndombo, côté boo xool daa bon. La Iblis waxoon ne, laa aqudanna lahum siraatakal mustaqiima summa la'aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa an tajid aktharahum shaakiriin. Iblis fexe na ba dox sa digganteeg julli, sotti fa mbalit.
Fexe na ba dox sa diggante koor, sotti fa mbalit. Fexe na ba dox sa diggante xaj Màkka, sotti fa mbalit. Fexe na ba dox sa diggante asaka, sotti fa mbalit. Yow mbalit la wër. Mbalit nag bu mu wër, kenn du la jege de. Safara da ngay mbalit dañ koy lakk rek. Ulaa'ika ashaabu naar hum fiihaa xaaliduun. Wallaziina aamanu, boo waxee nag ñi bon wax seen jikko ak fiñ jaar ak léegi ak seen aqibatu amrihim, dafay demit ca ña baax wax fiñ jaaroon ci mbaax ak final ba lan la leen baax jural. Loolu lu ma jëriñ yow pour yow muy déglu alquran, bi leen jàngalee ko alaku, nga seet li mu doon def ba alaku nga moytu ko. Bi la waxalee ku baax ak lam am ci mbaax ga, nga fexe fu mu doon jaar nga jaar fa, lii rek lay jëriñ. Bu fekkee nag yooyu defoo ci benn, kon amaan yooyu ngay def, da ngay jàng saayir bi rek te xamoo maanaam. Wallazina ñi xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo tañ def saalihaat lu baax. Amul saale waxoon naa leen ko keroog. Lu ma waxoon ne moom la. Waaw, niyatu. Yéene. Sellal. Ixlaas. Waaw kay. Waaw, ixlaas mooy sellal. Beneen mooy ak jëf ji xanaa fi'lu bi. Ak fi'lu bi. Ñeent yooyu la. Ngoo góor waay. Wallazina amanu wa amilu saalihaati. Ulaa'ika ñooñu asaabu jannati ñooy àjjana. Hum ñoom xaalidoon dañoo di wéy béel fi àjjana. Mbir mi daal jarul sori. Ñi nga gis ñu ci lu baax ak langue buñ mën a bay ko toujours wax ko fii. Nit ki mu ci lu baax ak langue bu mën a bay ko mu ci lu baax, mën a ko tee dem àjjana. Bokkuñ xeet ak man njaago la, moom wolof la, kii tukulóor la, kii maa njaago la, kii balanta la, kii séeréer la, kii pël la, kii alpulaar la. Waaye mu ngi lu baax, mënoo ko tee dem àjjana. Wala kii murid la, kii laayeen la, kii xaadir la, dara. Yow murid nga, moom tijaan la. Yow tijaan nga, moom murid la, waaye mu ngi lu baax la, mën nga ko tee dem àjjana. Kii baadu la, mënoo ko tee dem àjjana, mu ngi lu baax. Wallazina amanu wa amilu saalihaati ulaa'ika, ñooñu ak fu ñu mën a bokk, xeet, waaso, dëkk, du mën a doon rek, ulaa'ika ashaabul jannati. Hum ñoom xaalidoona ñoo di way biir fiihaa ci àjjana de. Wa iz axadnaa, fàttalikul ba tey mu ngi continuer di wax banu Israël seeni jaar-jaar ak li Yàlla séqoon ak ñoom, te daj yépp sànni. Ay kàccoor lañ, luy séq Yàlla sànni ko. Wa iz axadnaa, fàttalikul ba nga xamee ne jël nañ, jàpp nañ misaaqa bani Israël, kon rek banu Israël ngay séqoon ak ñoom ci Tawraat. Misaaq mooy ahdu shadiid, lu dëgër, kóllëre bu ñu teg ku ne fas bu dëgër. Ne leen, laa ta'buduuna, bu leen jaamu, illallah, ku dul Yàlla. Bu leen jaamu ku dul Yàlla. Waaw. Fay duxulu taatoon nahyu an ibaadati xayrihi. Wa bil waalidayni, ak itam ihsaanan, ak ngeen rafetal def lu baax. Wa tuhsinuuna ihsaanan bil waalidayni, ñaari waajur yi. Gis nga Yàlla bu paasee rek, bu waxee àqam bañ ne lii ma sama àq rek, tegul ci kenn ku dul waajur. Ba Alxuraan jeex nag. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni. Moo tax ku leen fi romb nag, di dem feneen, wax ma doo fa jëlee dara, waaye du bëri de. Da ngay nangu lu waajur yi ba pare, doog a làmbi leneen. Dafa leen lu baax. Loolu leen Yàlla santoon. Wasil xurba, Yàlla ne leen ak mbokki jege ñaale yi. Li anna xaqal qurabati taabi'un li haqqi walidayni wal ihsaani ilayhim. Ndax topp xaqu mbokk yi, topp na xaqu wayjur. Ndax wayjur yi moo la ko dañ mbokk gi. Bu defee nag, innamaa huwa bi waasitatil walidayni. Moo tax ñu comme mbokk gi, yaa ngi ci li dox sa diggante mbokk gi, ñaari wayjur yi la. Moo tax Yàlla ati teg ko ci. Wa yataama, soo paree ci Yàlla, pare ci mbokk, baay ak yaay, pare ci mbokk gi. Wa yataama, jirim, ak fu mu mën a nekk nag, ak ku ko mën a jur. Wa man maata abuhu tiflun saxiir, mooy ko baayam dee. Bu demee ba am 16 at mbaa mu am ko naq rek, saala anu yut ma dootul jirim. Mu tëj wilaayatu xoqul yatiim ngir ñetti yëf. Jirim war nañu sàmmante moom ngir ñetti yëf. Ndaw na, jirim la, wéet na. Ndaw la, wéet na, jirim la. Ko dimbale ko baax na de.
Dégg nga? Ndax moom mën na ko da jëriñ boppam dara, amagul dara ci ay xañam. Soo paree ci jirim yi, wal masaakiin nga dem ci miskin ba, man laa yamliku shay'an, miskin amul dara. Wa qooloo, te ngeen wax li naasi ñeel nit ñi, husnan, li baax, ngeen wax nit ñi lu baax. Ñu ne fii wajaani aaduma an xitaabu lil xaadirina min al yahud. Ñu ne yahud yi lay xaatabanteer jamono yonent bi. Moo tax xatala min al xaybati ila al hudur wa xooloo. Ñu ne yahud yi lay waxal. Maanaam xooloo xaqan wa sidqan fi sha'ni Muhammad, wax leen dëgg ci mbiru Muhammad. Fa man sa'alakum anhu fa asdiquhu wa bayyinu sifatahu. Ku leen ci laaj dara ci Muhammad, wax leen ko dëgg, leeralal ko melo, bu leen ci nëbb dara. Wañu ñaareel ba mooy innal muxaatabiina bii humu lazina kaanu fi zamani Muusa, moo ñu nekkoon ak Muusa alayhi salaam. Yàlla am jëloon ci ñoom kóllëre, ñu jeng nag ci damiru xayba jëm ci damiru xudóor, mel ni iltifaat la. Waaye xooloo leen naas yi, naas daal dugal na ñëpp. Kàndu nag Muusa, kàndu nag maam, naas daal ñëpp la. Hatta isa kuntum, wa aqimu, taxawal leen salaata julli. Ngeen taxawal julli, donte bokk ca moom julli. Waatoo ngeen joxe sakata saka, mooy takkaalifi samaniya. Waaw. Su ma tawalaytum, ngeen jox gannaaw lii lépp, ngeen dëddu. Illaa qalilan, dara ñu néew, minkum ci yéen. Ñi néew ñi mooy lan? Ka Abdullah ibnu Salaam wa ashaaboo fa innahum wafu bil ahdi, ñoom de matal nañ ko lële ga. Sàmm nañ leen Musaa waxoon ba mu amee ñooñ gëm ko. Wa antum yéen, mu'riduuna, ngeen di way du mooyu comme seen bàyyi. Wa izaa axadnaa, fàttalikul bañ jàppee miisaaqakum seen kóllëre. Xitaab liman kaana fi zamani nabi la. Lii nag yahud yi nekk na Muhammad. Ne laa tasfikuuna, bu leen tuur, dimaakum, seen deret. Maanaam wala yasfiku ba'dukum dama ba'din, bu leen dereyante. Wala laa tasfiku dimaa xayrikum fa yasfiku dimaakum, bu leen rey mbokkam nit mu ñëw rey leen, wala yéen leen bu leen reyante. Yëpp déggin la. Laa tasfiku dimaakum, ay laa tasfiku dimaa xayrikum fa yasfiku dimaakum, fa ka annakum antum safaktum dimaa anfusikum. Nit ki boo ko defee, boo fexee ba tooñ, ba ñëw dugg seen dëkk rey fa nit ñi, yaa rey nit ñi. Summa aqrartum, ngeen saxal lii yëpp, ngeen signé ko. Wala, ok, bokk na ci condition ya. Wala tuxrijuuna, bu leen génnee, anfusakum, seen bopp, min diyaarikum, seen kër yi. Bu leen di dàq nit këram, bu leen génnee seen bopp, mu bul génnee sa mbokk. Laa tafalu shay'an. Summa aqrartum, ngeen signé loolu. Wa antum yéen tashhaduuna, yéen a ngi seede loolu de, fekke woon ngeen. Dañ leen waxoon ne fu yowut fekk yowut, jàpp ko jaam, na ko kat li jot ko yóbbu ko. Bu benn yowut génne yowut këram, fu fa fekk yowut bu jàpp muy jaam, fexeel ba jot ko yóbbu delloo ji ko. Summa antum, topp yéen hawlaay, yéen yahud yi lay, taqtuluuna, yéen a ngi rey, anfusakum, seen bopp, yaqtulu ba'dukum ba'dan, wa tuxrijuuna, ngeen di génne, fariqan, kuréel, minkum, ci yéen, min diyaarihim, seen kër yi, léeg-léeg ngeen am lu ngeen génne. Tuzaahiruuna, ngeen di dimbalante, alayhim, ci ñoom, bil ismi, ci bàkkaar, wa udwaani, ak jalgati. Ay tataawanuuna alayhim bil ma'siyati wa zulmi. Wa in yaatookum, ndem ñëwal na leen, usaara, ay jar-jar, buy ay yahuud yu jàpp prisonnier ñëwalee, tufaaduhum, ngeen jot leen. Kon la Yàlla dégaloon loolu, loolu moom ñu koy wéyale. Fu ñu fekk yahuud bu jàpp, dañ fexe ba jot ko. Waaw, dañ fexe ba jot ko. Tufaaduhum bil maali. Summa antum, topp yéen hawlaaye, taqtuluuna, ngeen di anfusakum, ngeen di rey seen bopp. Dégg nga? Wa huwa muharramun, luy xaraamal, alaykum, ci yéen, ixraajukum, seen génn. Bu leen ñëwee ci seen mbokk yi ñu jàpp ko jaam, ngeen jot ko. Te Yàlla jël na ci kóllëre, ñeenti kóllëre: tarkul qatli, ne bu kenn rey kenn ci yéen, tarkul ixraaj, bu leen leen génne, tarkul musaara, bu leen dimbale kenn ci kaw kenn, ma adaayam wa fakku asraarihim fa aradu an kulli ila fidaa. Ñu ngay rey seen morom ña, ñu leen di génne seen kër yi. Léeg-léeg yahuud ànd ak benn Benn arab xeex sax yahud. Mooy waa tuzaahiruuna anfusahum. Dégg nga, tuzaahiruuna alayhim. Kuréel bii ànd ak kuréel boo xam ne bokk du yahud, dem di xeex benn kuréel yahud. Ñoom danañ ko def Madina. Kon ñeent leen Yàlla wax, bu leen yahud bu mu rey yahud, bu yahud rey yahud, bu mu ko génnee këram, bu mu dimbale keneen ci kawam, te fu fekk yahud na ko jàpp. Bàyyi na ñett yi la yëpp, benn ci des, fañ fekk yahud jàpp ko, ñu jàpp ko, ñu jot ko delloo ji ko. Moo tax mu ne afatu'minuuna, ndax da ngeen di gëm, bi ba'dil kitaabi, lenn téere bi, wa takfuruuna, ngeen weddi, bi ba'din, ci lenn la. Alxuraan mu ne bu la digalee, Yàlla bu la digalee, lu la digal yépp ngay jël, doo ci bàyyi dara. Waaw, defal lii nga def ñaar benn bi ne man mooy ci des. Loolu jaaduwul. Fama jazaa'u man yafalu, dégg nga, déet pay ka xam ne dina def saalika loolu minkum ci yéen, illaa xizyun, ndare gàcce, fil hayaati, ci dund bi dunya bu jegee jeex. Waaw. Wa yawmal qiyaamati, bis penc nag, yuradduuna, def leen delloo, ilaa asaddil asaabi, gën jaa tar ci mbugal. Asaabul xizyi, wa huwa fa kaana xizyu bani Quraysata alqatlu wa sabi wa xizyu bani Nadir ijlaaw wa nafyu min manazilihim ila Ariha wa Asra. Gis nga yow di nekkoon Madina, Banu Quraysata, na leen Yàlla gàcceelee, mooy da leen rey ñu 700 góor lañ rey ñëpp. Banu Quraysata. Banu Nadir, ñu dàq leen ñu génn Madina dem Ariha ak Asra. Wala katabna alayhim jalaa laa azabahum, Banu Nadir a ngo. Kon gàcce gaango, gàcce gu àdduna gi nag mooy rey nañ ci ñoom 700 Banu Quraysata, buy Banu Nadir dàq nañ leen ñu génn Madina gañ dëkkoon dem Ariha Asra. Te gàcce àllaaxira ga ñëwagul. Ulaayika ñooñu la siina moo ña xam ne istaraw ñoo wutee ayaata dunya, dund àdduna bi, bil aaxira, wa maa Laahu, déet Yàlla, bi xaafilin, muy innocent, ammaa taamaluuna, lu ngeen di def. Fii wa'iidun wa tahdiid aziim. Wallaahu, wa maa Laahu bi xaafilin ammaa taamaluuna. Yàlla du innocent ci li ngeen di def. Ne tëkkoo ci ay xuppaate bu màgg ak yéen. Yàlla xam ne li ngay def. Toll Yàlla ne xam naa li ngay def nag, xuppaate ci, tëkkoo ci. Ulaayika ñooñu la siina moo ñu xam ne istaraw wutee nañ ayaata dund ba, dunya bu jegee jeex ba, bil aaxira ci àllaaxira. Ñoo jël dund àdduna wutee ko àllaaxira. Ndax li anna jamaa bayna lasaati dunya wal aaxirati xayru mumkin. Boole àdduna, bànneexu àdduna ak bànneexu àllaaxira yombut de. Wa man istaxala bi tahsili lasaati dunya faatahu lasaatu aaxira. Li gën a bëri, koo xam ne àdduna rek nga soxla, bànneex yi nga bugg ko jeexal, soo wutu àllaaxira, bànneex dana rëcc. Ashabtum tayyibaatikum fi hayaatikum dunya. Bu nañu moytu. Falaa yuxaffafu, dee fa woyofal, anhum leen asaabu mbugal ma de. Wala hum, déet ñoom, yunsaruuna, ñu leen di xaar. Kenn leen xaar. Wa laqad aataynaa, joxoon nañ Muusa, ba tey gën banu Israël de. Joxoon nañ, aataynaa Muusa alkitaaba, téere ba Tawraat, benn yoon. Wa qafaynaa, ñu tofal ca Muusa, min baadi, gannaaw bi rusul, yonent yu bëri. Rasulan ba'da rasulin. Waaw. Wa kaana rusulu ba'da Muusa ila zamani Isa alayhi salaam mutawaatira. Leen tegaloo rek. Yazharu ba'duhum fi asri ba'd. Bu kii demee rek kii ñëw. Wa shariatu waahida, mooy sharia benn la moom. Sharia moom benn rek la. Waaye yonent bi day ñëw. Ñu ne yonent yi gannaaw Muusa, Yuusa ci la bokk, bu Nuun, Samwiil, wa Daawuda, wa Suleymaan, wa Armiya, wa Saqiil, wa Ilyas, wa Yunus, wa Sakariya, wa Yahya, wa xayrihim. Yëpp ci lañ bokk. Fa kaanu yaxkumuuna bi shariati Muusa. Waaye ñu amuñu woon téere. Sharia Muusa la ñu àtteewoon nag. Ba Yàlla yónnee Iisaa alayhi salaam, fa jaahum bi shariatin jadida, mooy leen sharia bu bees ak téere bu bees muy Tawraat. Wa fi wa xayru ba'da ahkaami Tawraat. Wa xayra boobu mu soppi. Waaw, uhilla lakum ba'da llazi hurrima alaykum, ma dikk changé leen li ngeen yàqoon.
Wa aataynaa, joxoon nañu Iisaa ibnu Maryama bayyinaati, ay tegtal yu leer nañ ñi, ay mu'jiza, dekkal ku dee, wéral gumbo, wéral siti. Am na ñu ne bayyinaat bi mooy Injiil, ismu Iisaa la bi sariyaan, mooy ay shara wa Maryam bi maanaa xaadim, wa qiila huwa ismun alamin laha ka sayyidin mina rijaal. Wa ayyadnaahu, ñu dëgëral ko bi ruuhil qudus, Jibril. Waaw, ruuhul qudus allazi nafaxa fiihi qudus, wallahu taala. Bi ruuhil qudus yi nag qiila araada bi ruuhi allazi nafaxa fiihi wal qudus huwa Allahu. Ruuhul qudus mooy la Yàlla def ci moom ba mu juddu, mooy ruuhu ba daawal ko qudus. Qudus huwa Allahu taala. Wa adaafa ruuhu Iisaa ilayhi, ci Yàlla, tasrifan wa takriman wa taxsiisan lahu, kama taqulu habdullahi wa ummatullahi wa baytullahi wa naaqatullahi. Tasrif rek la. Yàlla moom yëpp. Ibn Abbas nee na huwa ismullahi al azam, ruuhu ismullahi al azam la, allazi kaana Iisaa yuhyi bihi al mawta. Mooy ruuhu lam ndax fekk dafa yoroon di dundal nit ñi dee ña, mooy ruuhu. Wa qiila injiil, am nañu ne ruuhu mooy injiil, li annahu hayaatul quluubi sama ruuhan, mooy dundal xol yi. Ni ruuhu yi dundalee jëmm moo tax ñu tuddee ko ruux. Te ne day dundal xol. Yooyu yëpp ay ixtilaafal la ci maanaam baat bi. Am na ñu ne mooy Jibril sax. Wasifa bil qudusi wa huwa tahaaratu li annahu lam yaftarix zanban qat. Waaw, ñu ne mos da def bàkkaar. Wa qiila qudus huwa Allahu taala wa ruuhu Jibril. Am na ñu ne ruuhu qudus Yàlla la, ruuhu Jibril la. Kama taqulu Abdullahi summiya Jibril ruuhan li nasaafati. Mu ngo loolu moom, Yàlla ruuhul qudus la wax rek. Ñu ne mooy secret ba mu yore woon. Qudus mooy Yàlla wala Jibril ci boppam mooy qudus laa mooy Yàlla, wala ismullahi al azam la woon, wala injil ba mu yore woon la, wala alam. Mu ngoog. Afa kullama jaakum, mbaa du yéen bépp bu mu leen ñëwalee, yéen yahud, rasulun ab yonent bi maa laa tahwa, ànd ak loo xam ne du neex, du neex anfusakum seen bakkan, istakbartum ngeen ngande ngandelu. Mbaa du yéen luwaa bu leen ñëw, atte bu leen ñëwal, fekk dëppoo de seeni programme, seeni bëgg-bëgg rek ngeen saboté. Fa kasabtum, am na kuréel, fa fariqan ngeen weddi, kasabtum kuréel ngeen weddi leen, wa fariqan beneen kuréel taqtuluuna ngeen rey leen, ñii ngeen weddi leen, ñii ngeen rey leen. Ku mel ne Isaa dañ ko weddi ak Muhammad, ku mel ne Sakariya ak Yahya dañ ko rey. Wa qaalu, wax nañ ñoom yow, quluubunaa sunu xol, xulfun dafa muuru, ay xishawatun, fala ya'i wala yafqa. Suñu xol dafa muuru, du mokkal dara, du dégg dara. Ibn Abbas mu ne xulfun bi dammi laami jamu xulaaf, wa maanaa quluubunaa away, am nañu tagg, am na quluubunaa awiyatun lil ilmi. Ñun suñu xol yi xulfun, waaw, xulufun bi dammi laami, xulufun ay ndab la. Xam-xam bu fekkee am na jëmm la, ñun ñooy ndabi xam-xam, kon kenn mënuñu jox xam-xam. Quluubunaa xulufun ay ndab la. Wala boog muuru na, lépp lu mën a xew rek, tagg seen bopp la. Li ngay wax daal ñoom mënuñ koo dégg, wala boo li ngay wax bu ñu ko jaayee, ñun ñooy ndabi xam-xam yi. Waaw. Moo tax illaa laa tasma'u hadiisan illaa wa'atu illaa hadiisak. Ñun suñ xol yi wax juñ dégg dañ ko xam, dañ ko mokkal, waaye ba mooy sa wax ji, fa innaa laa ta'i wala ta'qilu. Ñun daal fu nit mën a ñëwee wax, waxam dañ ko dégg, xam ko lool, mais yow li nga xam mënuñ ko dégg. Waaw. Wala kaana xayran la fahimtu, la fahimat waaw. Fekkoon li ngay wax dëgg la, ju baax, ju am njëriñ, konoon suñ xol yi dina ko dégg. Yeneen xaataala bal bàyyi rek, la'anahumullaahu, yàlla yàlla rëbb leen, wala yàlla soril na leen, bi kufrihim, ci sababu seen weddi. Fa qaliilan, néew na, maa yu'minuuna, lu ñuy gëm, duñ gëm lu bari, lam yu'minu minhum illaa qaliilun. Fa qaliilan maa yu'minuuna, néew na ca ñoom lim bay gëm, wala nañuy gëmee néew na. Noo mën a bari, moo tax fi lu bari, ba indi leen ñeent, ñu gëm benn ba weddi ñett ya. Kon qaliil néew na, maa yu'minuuna la ñuy gëm, wala qaliilun néew na, maa Adat ba xam ne ci ñoom yoonu wala maa jaaw ba mu leen ñëwalee kitaabun téere min indillaahi bay ko fi Yàlla musaddiqun mu aji dëggal li ma la ña la xam ne maam ànd naa ñoom Tawraat ci ne ci ne ànd naa ñoom Tawraat mooy Muhammad Yàlla ko yónnee. Ndax nubbu ak Muhammad ak melom sax nañ seen téere. Wa kaanu nekkoon nañ min qablu njëkk Muhammad di ñëw yastaftuuna daan waat daan sàkku dimbandeku alal lazina kafaru ci ñi weddi Yàlla. Bu daan waxal musriki arab yi kaanu isa asanahum amrun bu leen bi tiitaloon wa daa moom xadaw yaquluuna allahumma unsurna bi nabiyil mab'uus. Bu dara ñëwaat tiital leen dina allahumma unsurna bi nabiyil mab'uus. Loolu mooy yastaftuuna. Yow Yàlla xettali ñu ci yonent bi nga xam ne danga ko yónnee si mooy Muhammad fi aaxiri zaman allazi najidu sifatahu fi Tawraat. Muhammad mi nga xam ne jàng nañ ci Tawraat, musiba wi dañu xettali ñu ci sababam. Kon kan yastaftuuna min qablu allazina kafaru falammaa jaa'ahum ba mu leen ñëwalee maa arafoo lañu xamoon. Li leen ñëwal du luñ xamuloon de, li leen ñëwal xamoon nañ ko. Kafaru bi lañ ko weddi. Falaanatullaahi rabbum Yàlla alal kaafiriina Yàlla nekk ci ñiy nëbb liñ xam. Bii sa bon na maa la istaro jëndee nañ bii ci loolee anfusakum anfusum seen bopp. Liñ jaay seen bopp nag jarut. An yakfuru bañ weddiyat bi ma anzalallahu ci li Yàlla wàccee baxyan ngir beew an yunazzila ba mu wàccee la Yàlla min fadli ci mbaaxam ala man yashaa ka ko neex mooy Muhammad min ibaadi jaam ya. Ñoom ñu naan bu ñëwee moom nabiyul ummi yu nabiyul boo si aaxir samaan bu ñëwee ñu ànd ak moom, mu ànd ak moom, yonent bi ñëw ñu weddi ko. Añaan a tax de. Ba ko Yàlla joxee keneen ku ko neex moom Yàlla, wala si ñoom ka leen neex. Fa baaw ñu dellu bi xadabin ci mer, ala xadabin ci ko ñer. Dellu nañ bi xadabin ànd ak mer, ala xadabin ci ko mer. Ibn Abbas mu ne xadabul awal li tadyiihim Tawraat wa tabdilaha. Mer bu njëkk mi mooy soppi gi soppi Tawraat sànni ko, mooy mer bu njëkk mi Yàlla mere leen. Merum ñaareel ma mooy weddi ko ñu bi kufri bi Muhammad. Am na ñu ne mer bu njëkk ma kufruhum bi Iisaa wal Injiil wasaani bi moom bi Muhammadin wal Qur'aan. Weddi gi weddi Iisaa ak téereem ba mooy mer bu njëkk ma, Yàlla du ma leen di. Merum ñaareel ma mooy weddi gi weddi Muhammad ak téereem ba. Waaye la Yàlla daal nee na fa baaw bi xadabin ànd ak mer, ala xadabin ci ko mer. Walil kaafiriina ñeel na yéefar azaabun mbugal muhiinun mi aji doy dal. Wa izaa qiila ndem waxeef na lahum ñeel leen, aaminu gëm leen bimaa anzalallahu ci la Yàlla wàcce muy Alquran. Qaalu ñu ne nu'minu dinañ gëm bimaa unsila ci la wàcce na ko alanaa fi ñun. Ah, ñun de li ñu wàccoon dañ ko gëm. Waaw. Wa yakfuruuna ñuy weddi bimaa waraahu lépp lu ñëw gannaawam. Weddi ko, weddi Linjiil, weddi Alquran. Wa huwal haqqu te lañ weddi mooy dëgg de, Alquran mooy dëgg de. Musaddiqan mbir muy aji dëggal limaa maahum la ànd ak ñoom Muhammad, Alquran lañ weddi Tawreet de. Qul waxal yow Muhammad ne leen, fa lima taqtuluuna lu tax ngeen di rey anbiyaa laa yonent Yàlla yi min qablu ci njëkk? Li ngeen wax mooy dëgg, lu tax ngeen rey yonent yi njëkk yi? Mu ngi daafal qatlu lil muxaatabina mina yahud, ñeel yahud yi muy waxal. Doonte seen baay ak seen maam yaa ko defoon. Waaye nag ñoom raddu bi fii nii, sa baay def dara nga ñëw d'accord ci kay, kon yaa moo bokk def. Mooy fa man kër isaa humilat maxsiyatu fil ardi. Dañoo wax ne isaa humilatil maxsiyatu fil ardi, suuf si bu ñu fexee ba indi fi ak mooy Yàlla. Fa man kariha wa ankara, ku ko sib weddi ko, bari amee na dañ ne ca. Waaye wa man radiya kaana min ahliha. Mu mel ni lu xew lu bon, lu indi lu xewal lu bon lu xew dina xamu ko. Ku ko weddiwul, saboote ko, Ku ko weddi saboté ko, yow set nga ca wecc. Waaye ku ca d'accord nag ci xalaat ak noppi doo ca wax, yàq ko dafa yëpp. In kuntum, nem nekk ngeen moom ne di way gëm. Wala qad jaakum, ñëwoon na leen Muusa bil bayyinaati, layu leer nañ ñi ak mujisa, summa taxastum, ngeen jàpp xijlaaw yëkk min ba'di ca gannaaw Muusa ba demee ca miiqaam. Wa antum, yéen, zaalimuuna, ay tooñkat ngeen, ay yéefar ngeen. Baamu na ko ngir jooy, ngir jooy leen. Way saa xam na fàttaliku bañ jëlee miisaaqakum, seen kóllëre ga, wa rafanaa, ñu yëkkati, fawqakum, seen kaw, toora doj wa, ne leen xusoo, jàpp leen, maa aataynaakum, li leen jox, bi quwwatin, ci kattan, wasma'u, dégg leen, istajibu. Bañ Musaa ne tare ne leen jël leen, ñu ñoo lànk, ndax xool nañ li ci nekk, li ñu sant mënuñu ko, li ñu sant mënuñu ko def, lim ñu tere it mënuñu ko bàyyi yëpp, li ñu sant lépp mënuñu ko, li ñu bàyyi loolu lépp mënuñu ko bàyyi. Jibril ne, Yàlla ne Moussa, Jibril, jëlal benn xeer bi mbécc leen ko. Jibril dem yéenoo xeer wa, ñëw tiim leen ne jël leen, maa ngeen dee. Ñuy xool xeer wa ba pare di sujjóot di jël kii bi. Ah, xaalu ñu ne samina, dégg nañ, waaye waa say naa, ah, mooy nañ, dégg nañ seen làmmiñ, walakin dama sami wa talaxaw bi nisyaani. Waaw, sori boo naan leef leen jaxaseef fi quluubihim, seen xol yi, hijra bëgg yëkk wane bi kufrihim, sababu seen ak weddi, tadaaxulu xubbi yi fi quluubi wal hirsi ala ibadati yi, jaamu yëkk moo dugg seen xol yi ba jaxasoo moom, comme ni ñuy cuubee malaan mu weex tàll mu ñuul ko. Moussa nag ba mu meree, dafay day toj yëkk wa, jële ko ci dex ga. Wa amaruhum an yasribu minhu, fa man baqa fi qalbi shay'un min hubbi ijli zahara salatul saabi ala saaribihi. Ñu ne Moussa ne ca dal yëkk toj ko, jële ko ci dex gi, ku ci wa amaruhum an yasribu, mu ne naan leen ci dex gi. Fa man baqiya fi qalbi shay'un min hubbi ijli zahara salatul saabi ala saaribihi. Ko ci xam ne yëkk waa ngi bu xol ba tey, dina am nag lu feeñ ci naan wi. Xul waxal bii sa bon na maa yaamurukum, da dina dëggal leen bii ci mooy imaanukum, seen ngëm. Ah, seen ngëm gi ne fa mu leen yóbbu bon na. Seen ngëm fi mu leen yóbbu bon na de. Waaw, ngëm gi leen yóbbu an ta'budu ijla wa maanaa bi'sal imaanu, imaanu yaamuru bi ibadatil ijli. Gëm gu jaamuloo nit aw yëkk de bon na. Toujours dinaa koy wax naan lii laa gëm, ñun lii la ñu gëm. Te yow li nga gëm fi mu la yóbbu sori na Yàlla lool. Gëm goo xam ne tere na la jàkk, ngay doo dem jàkk. Gëm goo xam ne alquran du dara, alquran dafa, nuñ ko waxee de, dafa xam wu rëy, xam nuñ koy waxee.
Primé.
Ah, ba primé. Am nañu gëm loolu. Ah, boobu gëm nag bon na. Ki la fexe ba jox la loolu laal ba gëm loolu, ba boo rombee ku jàng alquran nga jàpp ne kii newu ci dara. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Qul waxal in kaana foofu la. Nem nekk na lakum ñeel leen daaru kër ga aaxira gu mujj ngeen la fa Yàlla, xaalisatan ngeen dëkk aji jagoo min dooni naas wala nit ñi. Fa tamannaw mébét leen mawta dee in kuntum nekk ngeen saadiqiina way dëggu. Yow nag ñoom ñoo noonu, ñoom nahnu abnaa'ullaahi, ñoom ñooy doomi Yàlla yi, wa ahibaa'uhu, ñooy xaritu Yàlla yi. Yàlla weddi leen, teg seen kaw lay. Leen yow Muhammad wax leen yow ne leen, su fekkee àllaaxira ñu wax la dëgg ne ñoo ko moom, muy ajana, ñoom rek a ko moom. Kon la ñuy def ci àdduna bi, ajana la mel kay ku mu leer ne yaa ko moom, de Yàlla dem. Fa tamannawul mawta, kon kay kaay ngeen ne ba dee. Ay fatlubu wasalu li anna man alima anna aljannata mawaahu wa annaha lahu hanna ilay wala sabila ila duxuli ila badal mawti. Koo xam ne xam ne moom ajana dana ko sopp lool, te xam ne la dox dina moo dugg ajana mooy dee, mooy dee. Kon nag kaay leen ngeen dee dem ci kër ga. Waaye wala yatamannaw, yonent bi nee na law tamannawul mawta la xazza kullu insaanin bariquhu ma baqa ala wajhil ardi yahuudiyun illa maata. Ne buñ ko mébétoon keroog Ñoom ñëpp danañ fot ci seen lar ya. Konoon kaw suuf si benn yow du fi def lu may dee. Waaw. Wala yatamannaw, duñu ko mébét, abadan fawu de, kenn bëggu la dee. Bimaa qaddamat, sababu la jiital na ko, aydihim, seen loxo yi ci jëf ju bon. Waaw, xam nañ liñ def ci bàkkaar moo tax bëgguñu dee. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la mu bi zaalimiina tooñkat ya de. Taxwiif la ak tahdid la ko. Wala tajidannahum, da nga fekk yahud, laam gi laamu xasam la, ahrasa naasi, ñu gën a xiir ci nit ñi, alaa hayaatin, ci dund. Mboolem kuy bëgg dund, ñëpp bëgg dund de, waaye yahud ñoo gën a bëgg dund de. Wa mina lazina ashraku, ak ñi nga xam ne ñu ngay bokkaale, ñoom itam ñu bëgg dund lañ. Dund ba am après rek lañuy bëgg. Yawaddu dana ngeeju ahaduhum kenn ci ñoom. Law yu'ammara, ak a neexoon mu dund, alfa sanatin, 1000 at. Yahud mu ngi mébét dund 1000 at. Tamir alfa sanatin. Wa innamaa xussa alfu li annahaa nihaayatul uquud. Kuy tudd alfu, ndax lim ci alfu lay waaw, mën nga wax ne benn, mën nga wax ne 10, ne 100, ne 1000. Waaw, foofu la yem. Waaw, foofu la yem. Dañuy des da ngay demaat rek, 2000, 3000, waaye 1000 foofu la limee. Dund 1000 at. Ok. Wama woo de dund 1000 at bi muzaxzixihi, muy aji soril ko mbugal ma de. Dund 1000 at taxoon mu soril mbugal ma. Mina asaabi, ci mbugal ma. An yu'ammara, ba mu dund 1000 at yooyu. Law ummira tuulu umrihi laa yanqusu min asaabi. Wallaahu Yàlla basiirun aji xam la mu, aji gis la bi maa yaamaloon li ñuy def. Dara na buur ci Yàlla. Laa yaxfaa alayhi xaafiyatun. Aaya bii ñu bëgg a jàng itam, Ibn Abbaas mu ne sababu nuzuul bi, Abdullah bun Suriya, benn fóode la ci yahud yi, moo wax yonent bi ne ko: Ayyu malakin yaatiika mina samaa?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yow yonent nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: Ana ban malaaka moo lay ñëwal? Mu ne ko: Jibril day yaati nii. Mu ne ko: Saalika aduwwunaa, ñu ne ah, dañu suñ noonu la ñu ñëwal. Bu doon Mikaayil day mooy ñëw ci yow, la aamannaa bika. Fekkoon ne Mikaayil moo ñëw ci yow, kon ñu gëm la. Inna Jibril yanzilu bil azaab wa shiddati wal qasfi. Jibril mooy indi mbugal, mooy màbb dëkk yi, mooy wana li ñu suuf si. Ko daa garaaw. Wa innahu aadaanaa miraaran. Kooku noonu nañu ay yoon. Wa ashadda alaynaa, wa ashadda zaalika alaynaa anna Allaaha anzala alaa nabiyyinaa anna baytal muqaddas. Mooy li gën a tar nag, Yàlla waxoon yónnoonu ci yonent bi anna baytal muqaddas sa yuxrabu, baytal muqaddas dina rab alaa yadi rajulin yuqaalu lahu Buxtu Nasar. Yàlla waxoon nañu ko. Falammaa kaana zamanu ba'asnaa man yaqtuluhu. Ba jamono jotee lañ yebal ku ko rey. Fa laqiya bi Baabil xulaaman miskiinan. Mu dajeek benn xale bu néew doole ci Baabul. Fa axazahu li yaqtulahu fa dafa'ahu Jibril. Mu bugg koo rey moom booba Buxtu Nasar lu ndaw a ndaw la. Yebal benn xale bugg koo rey, Jibril ñëw défense ko. Maanaam dina ne Buxtu Nasar mooy drapals. Ñu neexal ay nit nag, ay espion, pour ñu jóg rey ko. Mu ne ñu neexal benn nit mu dem ba gis ko bugg koo rey, Jibril ñëw défense waa ji mu daanu, Buxtu Nasar dem boobu xale la. Waaw, boobu bañ nañu màggee fi. Stratégie boobu ba léegi gars yi koy jëfandikoo. Léeg-léeg dégg ku ñu rey fii ci suñ président yi, koo xam ne dafa weddi tubaab bi, xaw yoon réglé comme président bi nekkoon Burkina, xaw nu tuddooti, ah, Thomas Sankara. Noonu la meloon, waaye tubaab yee ko rey. Ñu bëri ci ñoom leen leen def. Lii nag kon loolu yàgg na ci ñoom de. Fa dafa'ahu Jibril, qaala in kaana Allaahu amarahu bi ihlaakihim. Mu ne ko su fekkee Yàlla moo la digal nga alak leen, falan tusallit alayhi. Konoon duñ la xiir ci moom. Wa in lam yakun huwa faala ay yaqin taqtulu, kon doo ko reyee. Falammaa kabura zaalikal ghulaam, ba xale ba magee, wa qawaa xasaana, Dañu xeex wa xara baytul muqaddas. Kon Jibril moo taxoon rey fa lihaasa nattaxizu aduwwan. Fa anzala Allaahu haazihil aaya wa qiila qaalu inna Allaaha amara an yaj'ala nubuwwata fiinaa fa ja'alnaa fi xayrinaa. Yàlla waxoon na Jibril mu def nubuwwatu gi ci biir banu Israël. Jibril jël ko def ko ca waa Màkka fu ko neex. Moom daal ñëwal nañ ko, laaj ko laaj yooyu, ne ko dañ lay laaj, axbirni anil waladi, doom, anna rajul yakunu lil doom nu muy ni doog baayam wala yaayam. Mu ne ñaar ñi buñ dajee, yonent bi ne ñaar ñi buñ dajee, ndox mi fi njëkk a wàcc rek, ne féetee suuf, doom ji mën naa ne du kookale. Waaw. Ñu laajaat ko ne ko nit ñi buñ dee dugg àjjana lu ñuy njëkk a lekk? Mu ne ñu ne leen li ñuy njëkk a lekk mooy jën. Jën, ñu ne ko d'accord nañu yow. Ñu ne ko waxal ñu nooy nelawee yow sa nawmu ka. Ba ñu ko waxalee axbarna an nawmi nabi allati yajuudu fi aaxiri zaman. Yonent bi ne leen tanaamu aynaya wa qalbi yaqzaan. Sama bët de dina gëmm, waaye sama xel du nelaw. Waaw. Laaj bi mujj bi daal mooy waxal ñu kuy ñëw ci yow kan la. Boo ñu waxee loolu, boobu la ñu àndee wala ci la ñu tàqale ko yow. Mooy ne man Jibril lay ñëw ci ñu man, ñu ne ko foofu la ñu tàqale ko, ndax ko suñu noon la. Kon laaj bi du Jibril rek, dañ ko laaj laaj yu bëree bëree bëri. Ñu dem. Yàlla ne, xul waxal ne man kaana ku nekk aduwwan di am noon li Jibril ñeel Jibril. Fa innahu naka Yàlla nazzala wàcce na ko ala qalbika sa xol bi bi idnillaahi ci ndigalul Yàlla. Musaddiqan mbir mi aji dëggal li maa bayna yadayhi ci kanamam. Wa hudan mu nekk du njub. Wa bushra di mbégte lil mu'miniina ñeel way gëm ya. Man kaana ku nekk aduwwan lillaahi di noon ci Yàlla wa malaayikatihi wa rusuli ak yonent yi wa Jibril wa Mikaayila ku noonu ñii. Fa inna Allaaha Yàlla du noon la lil kaafiriina ñeel ñépp ñi xewe dinañ de. Ku noonu Jibril Yàlla noonu la la. Wala qad anzalnaa lam wa wàcce nañu lekk bi yow aayaatin ay laaya bayyinaatin yu di way leer. Ibn Abbas mu ne haazaa jawaabu li Ibnu Sawriya haysu qaala Rasulullah ya Muhammad maa ji'tanaa bi shay'in na'rifuhu. Yow daal indi loo ñu dara luñ xam. Wa maa unzila alayka min ayatin bayyinatin fa nattabi'aka, Yàlla wàcc aaya bi. Wa maa yakfuru du weddi nag bihaa ci Alquran illa al faasiquuna, kon yéen bu ngeen gëmul ay faasiq ngeen. Awa kullamaa aahadu, mbaa du yéen bépp boo xamee ne kóllërante ngeen, dan ab dëhël, waaw, mbaa du yéen bu ngeen fasee kóllëre rek, nabasoo sànni ko, fariqun kuréel minhum ci ñoom, bal aksaruhum la ëpp ñoom, laa yu'minuuna duñu gëm. Wala maa jaahum, ba mu leen ñëwalee rasuulun ndaw, min indillaahi bàyyi ko fi Yàlla mooy Muhammad, musaddiqan muy aji dëggal limaa maahum la ànd ak ñoom, Tawraat ak nubuwwatu Muusaa yëpp dëggal na ko. Nabasa la sànni fariqun kuréel mina lazina ci ñi nga xam ne uutuu joxeef leen kitaaba téere ba, luñ sànni kitaaba laay téere Yàlla ba, waraa zuhuurihim fa gannaaw seen gannaaw dañ sànni Alquran de. Am na ñu ne Tawraat la ñi waa xërëm, Tawraat lañ sànni. Li anna labsa laa yakuunu illaa ba'da tamassuki, ndax sànni loo ngëmoon ngay sànni, ñu mos ñoo ngëm Alquran bi ba koy sànni. Kon Tawraat lañ sànni. Ama nabsum Tawraat fa innahum kaanu yaqra'uunahaa wa laa ya'maluuna bihaa. Sànni gi dañ ko doon jàng te duñ ko jëfandikoo. Wa qiila adrajuhaa fil hariiri wa hamluhaa bis-saab, dañ ko dugal ci ay soy, def ci ay wurus te duñ ko jëfandikoo. Jël ko rek def ko bi ba teg ba mu fees tap te duñ ko jëfandikoo. Xam naa ñun tam léegi ñu àgg foofu nag. Kaanu mel ni ñoom laa ya'lamuuna xamuñu téere bi.
Wattaboo topp nañ maa tatloo la dana jàng ko shayaatiinu ala mulki Suleymaan, nguuru Suleymaan. Ñu topp la seytaane doon jàng ci nguuru Suleymaan. Suleymaan duuroon ab jeberkat, waaye jinne yi ñoo defoon loolu. Waaw. Jinne yi ñoo defoon loolu. Suleymaan nag, wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan a weddiwut, walaakinna sayaatiina, waaye seytaane kafaroo ñoo weddi. Yuallimuuna naasa, ñooy xamal nit ña, ñooy jàngal nit ña sihra njabeer, wa maa ak la xam ne unsila wàcceef na ko alal malakayni ci ñaari malaaka ya bi Baabil, ci Baabil, Haaroot ak Maaroot. Waaye Suleymaan, Yàlla ko joxoon lu rëy, jox ko mu amee kàttan loo xam ne moo ilif jinne yi ak nit ñi ak picc yi ak njanaaw yi, lépp Suleymaan kilifa. Ya'maluuna lahu maa yashaa'u min mahaariib wa tamaasiila wa jifaanin kal jawaabi wa quduurin i'malu aala Daawuda shukran. Wa li Suleymaana riiha ghuduwwuhaa wa shahru wa arsalnaa lahu aynal qitri, joxoon nañ ko lu ne, béton ak lépp, ngelaw loo xam ne bu xëyee doxu weer la, bu gontee doxu weer la. Yàlla tàggatal ko mboolem jinne yi yëpp, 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 yëpp. Secret ba nag dafa nekkoon ci jaaru bi. Bu Suleymaan riñe jaaru bi rek, ñëpp wër ko. Benn ñu jékki-jékki nag benn bis rek, te dinañu ci benn yenn saali suuf sax, jaaru ba réer ko, muy sangu ji dénk ko jabaram bu mu fonk rek. Jabar ja mu dem sangu bu ma jéggi, bu ma génn, benn jinne ñëw soppeeku rek, ne ko jox ma jaaru, soppeeku Suleymaan ne jox ma jaaru, jox ko. Ba mu rëjee jaaru ba rek, nañu topp. Suleymaan génn am sama jaaru, mu ne ko Suleymaan jël na ko. Mu ne maay Suleymaan, ñu ne ko waaye toppal fii waay, dax ko mu dem. Jinne ñi di seere mamlaka bi, di seere kër gi, nit ñëpp di ko wër. Mu am jëm Suleymaan. Waaye atte yi muy atte nag, nit ñaa ngi koy fakk. Atte yaa jubut, ndax ku xamul bi atte dina juum. Te itam jigéen ñi sax ñu ne ku ci dem ba gis reegal du la ber. Loolu la téere yi nanguñ ko. Ndax Yàlla moo aaroon na jabar Suleymaan ba mu tëdd ak moom. Léegi nag Suleymaan ba mu dellusiwaatee ne fa nag ba faatu, jinne yi ñoo dem sulli gàngunaayam nga, génnee ay xërëm yu bona bona bon, ne Suleymaan lii la yore woon, tàggat nit ñi. Suleymaan li xërëm, xarbaax yi la yore woon, dégg nga, di jabe not nit ñi ñëpp. Ñu jël nag njabar googu nag topp ko, gëmuñu ne Suleymaan yonent la. Beneen bi Baabil, Haaruta wa Maaruuta, ñoom itam ñu ne ay malaaka la ñoon, ne asamaan, di bind jëfi jaam yi. Su ngoonee ñu xool jëfi jaam yi ci kaw suuf yëpp ni muy bëree problème, kii rey na nit, kii sàcc na, kii njaaloo na. Ñu ne Yàlla yow daal dëgg-dëgg doomu aadama yi li ñuy mooy ëpp na. Bët bu set li ñuy wàcc ngoon indi ko ci ay dossier, li ci indi ci ay bon bon, li ñu nañ fi jóg. Yàlla ne leen bu ngeen nekkoon fañ nekk mbaa du ngeen mel ni ñoom, ñu ne ko mukk. Malaaka yëpp ne mukk. Ah, Yàlla ne mbaa du ngeen ko mën? Ñooy déedéet. Yàlla ne tànn leen ñaari ngeen óolu. Ñu tànn Haaruta ak Maaruta, ay malaaka lañ. Wàccee leen ci suuf, ñu nekk comme ay nit. Suñ xëyee wàcc ci suuf di àtte nit ñi ba ngoon ñu ñibbi. Nekk ci, nekk ci ba mu yàgg, ñu xëyaati si rek gis benn jigéen boo xam ne taaru na lool. Ñu ne kenn ki xool ko ne ah, waaye Lan la? Mu ne ko taar bi, mu ne ko laa gis man dem de, taaru bi ëpp na de. Naaw dem. Ba set ñu ñëwaat, ndaw sa ñëw, ñu sàkku ndaw si. Ne ko dañ laa soxla. Ndaw sa ne xalaatuma ko. Xanaa ngeen naan sàngara, njaalo, rey nit. Ñu sii loolu de moom dafa naan sàngara, njaalo, rey nit. Ah, ëpp na. Loolu dina mais bu defu de du ngeen jot ci man. Ñu ñëwaat, ñu ne kon ne nañ ci seen benn bu gën a oyof. Ñu ne kon nañ naan sàngara, moo gën a oyof njaalo, moo gën a oyof rey nit. Ñu naan sàngara sax man bi. Bay naan sàngara sa man bi tëdd ak ndaw sax, dégg nga, am ko ñëw gis leen, ñu ne kii buñ ko rey dinañu weer, ñu rey ko. Kon ñoo def na ñett yëpp. Bañ toogee ba ngoon nag, fekk ndaw si moom laa yoon na leen ne bu ma du ngeen ànd ak man mukk, tànk waxaloo leen ma li ngeen di secret bi ngeen di wax dem ko asamaan. Bañ toogee ba ngoon nag, ñu bëgg a dem, mënuñoo dem. Dina bàkkaar bu bon la. Day wàccee nit, day sippi nit. Da ngay ba ci kaw nga def bàkkaar, Yàlla dagaase la, furwee la, mënatuñoo dem. Ndaw si moom wax la, wax la kay malaaka yi doon rek, naa dem ci asamaan. Ñu ne mooy biddiw boobu ñuy wax Soorata. Xisa yi yëpp nag Israël yee ko bind. Ñu ne mooy biddiw bu ñuy wax Soorata. Haaroot ak Maaroota nag, Yàlla tànn loo leen mbëggalum àdduna ba àdduna tukki, seen bàkkaar doog a jeex. Wala ñu bàyyi leen ba àllaaxira ñu dugg safara. Ñu tànn mbëggalum àdduna. Ñu ne Yàlla malaaka yi jël leen, takk ci seen tànk yi ay ceen, wékk ko ci ay garab, seen bopp yaa ngi yore tim ndox mi te mënuñoo naan. Foofu la ñu nekk ba àdduna tukki, ubbi seen làmmiñ yi. Jatangale ñu wutal leen comme ay ñëw. Léegi nag ñu continuer di jéebeer, waaye ku tuubi tamit nu mooy jéebeer ay nit ba tey. Ñu ne foofu nag ba tey nit ñi dafa dem ci ñoom, ñu leen di jàngal ay jéebeer. Soo bëggee rey nit dem ci ñoom, ñu wax ni ngay def, soo bëggee nangam nangam. Ñu ne benn jigéen sax dem na fa. Ne leen dama bëggoon suma jëkkër ngeen def ko nangam ak nangam. Ñu ne ko demal, sa dina ngay ñàkk de, demal. Jigéen ñi dem ba mu yàgg mu ñëwaat ne dafa lew li ma wax, man daal suma jëkkër ji na dee dee rek. Ah, ñu ne ko demal ci furna bële nga saw ci. Demal ci furna bële nga saw ci. Furna ba nag xam naa mooy seen li nga xam ne moom ku ko laal rek, daf am na ay alxuraan ak yooyu. Mu dem ñëw, ñu ne ko loo gis? Mu ne dara. Saw nga ci? Ne waaw. Ñu ne ko loo gis? Mooy dara. Ñu ne ko sawoo ci. Demal saw ji furna ba, su fekkee bëgg nga ñu defal la comme lànk nga. Mu dem saw ji furna ba, ba saw ji furna ba rek, benn jàmbaar na génne ji furna bi, war aw fas rek naaw jëm asamaan. Mu ko xool ba seen dugg. Mu dellu si ci ñoom ñaar, ñu ne ko saw nga? Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko loo gis? Mooy damaa gis benn jàmbaar ak aw fas moo génne ji furna bi naaw wuti asamaan. Mu ne ko wax nga dëgg, yaa ngi doog a saw. Sa gëm Yàlla gi moo génnoon jëm asamaan. Fi ne yow boo demee, loo sa xel daj, boo ko defee mu am. Jëlal, boo jëlee dugub ci, boo ko nee saxal mu sax léegi, boo ko nee màggal mu màgg léegi, ndaw si dem ci dugub saxal mu sax, màggal mu màgg, foccal mu focc, góobul bu defal pepp mu def pecc, ñoral mu ñor, góobul mu góobu, soqul mu soq, doonal cere mu doon cere, lu mu wax rek mu doon. Waaye loolu mooy ku jaay diinaam. Te yii nag bari na de. Ku jaay diinaam ñu di ko yéem, fekk diinaam la jaay nag. Fekk diinaam la jaay. Dafa am benn waay boo xam ne su ma ko nettali, mu suma xarit la, mu ngi dëkk bi nag, ba tey mu ngi dëkk bi. Mu ne bi mu nekkee xale, dafa génnoo di wuti tur Yàlla ba côté Gambie. Topp dem côté Gambie di wuti tur Yàlla. Ba dégg ñu wax ko benn kilifa bu mag mu àgg fa. Ba mu demee, kër gi mooy dóora ji daara ji, dóora ji ci kaw la àgg. Mbooloo mi nag, kenn xamul nu mu toll. Gétt xar yeeg, gétt nag yeeg, gétt lépp fa nekk. Mu gis góor gi nag, ne ko man de dama doon tur Yàlla, maa ngi dëkk Sénégal. Bëggoon nag ku ma dimbali tur Yàlla sàngam. Góor gi ne ko ndax am nga nangam? Mu ne ko waaw. Mu jox ko góor gi.
Kooku jox ko turu Yàlla wi. Mu ne moom itam mu am fa ñetti fan ne xaaral bala maa dem Sénégal, turu Yàlla wi naa ko, nu mu tuddati, tadrib ba xam daal. Mu ne ci guddi gi mu jël turu Yàlla wi di ko liggéey, di ko liggéey, xaw a gëmmentu, ñu ñëw ñu tayal ko benn kaas. Mu yeewu. Mu ne kaas bi ci nelaw yi ba mu fóonee, kaas bi sàngara lay xeeñ. Waaw. Ci suba ga mu di ko liggéeyaat, di ko liggéeyaat, di ko liggéeyaat, ba mu yàgg ñu ñëw indi ko loo xam ne comme yàppu xaj la. Mu xool, mu nga xam ne yàppu xaj la. Mu jaaxle nag. Ba set mu ñëw ci góor gi, ne ko: "Man day tudd ma joxoon, dama doon naa ko barkeloo fii wala maa ñibbi, waaye damaa jaaxle. Dama ko njëkk a liggéey ci guddi. Tay mu tayal benn kaas, kaas bi boo ko fóonee saw la may xeeñ, saw, bu nekk guddi nekk saw. Ma xew bàyyi ko. Ci suba ga ma di ko liggéeyaat, ba mu yàgg ma gam-gam ni gént ñu tayaloo benn kaas, kaas bi ma fóon ko muy xeeñ sàngara." Mu ne sëñ bi ne ko tigi noonu yaa ngi ci yoon bi. Tur yi boo koy liggéey, saw ngay jàppee, loolu lay wan. Saw nit, saw ngay jàppee. Dangay naan sàngara. Waaw. Danga ko liggéey, danga ko tarbiya 40 fan. Soo paree ci tarbiya boobu 40 fan yooyu, ci darab xañ ngay toog, darab xañ ci ngay toog. Soo paree ci 40 fan yooyu, lu sa xel dajati ci alal, boo demee sa poos danga, sa loxo sa poos danga ko ci fekk. Mu ne ma ne ko waa baax na. Mu ne ma ñib si. Mu ne ma turu Yàlla maa ko denc de, waaye même bu ma deexee, kenn mënu ko tuur ci sama bagage. Def naa ko loo xam ne sànni ma ko de, waaye kenn mënu ko tuur ci sama bagage ba xam ne lii la. Kooku de mu ngi dund. Waaw, moo waxoon lii de. Kon bëri na te kooku ni ñaa ngi ko def kilifa goo xam ne mbooloo ma fa nekk kenn xamul nu mu toll. Géttu xar, géttu nag, géttu bëy, xalal ji kenn xamul nu mu toll. Ak daara jeeg lépp. Te xoolal lam secret ba yore ci suuf. Moo tax mbooloo yi ngeen def ci ndànk. Diw mbooloo am bi, diw mbooloo am bi, am na ñoo xesee mbooloo yooyu seen diina lañ jaay. Waaw. Ñu dem. Lan mu tolloon fi? Waa kay, wa maa yu'allimaani duñ xamal min ahadin ci kenn, hattaa yaquulaa tànk ñu wax, innamaa nahnu xamal naka ñun. Ma gaawtul ko. Innamaa nahnu xamal naka ñun, fitnatun ñun de ak nattu lañ, dañuy lay kéefërloo de. Boo ñuy gëmee da ngay yéefar de. Falaa takfur, bul weddi waay, bul weddi. Fa yata'allamuuna nit ñëpp di jàng, minhumaa ci Haaroota ak Maaroota, maa yufarriquuna luy tàqale, bihi ci moom baynal mar'i, diggante nit ki wa zawjihi ak peram, xarit ak xaritam, nit ak jabaram, nit ak baayam. Zawju tekkiwul jabar, mooy peer rek. Wa maa hum déet ñoom bi daarriina, ñu di way lor bihi ci loolu min ahadin, mënuñooy lor kenn nag, illaa bi iznillah, tawfiq ñëw na. Ku fa gaañu nag, doo fekk Yàlla dogal ko rek. Wa yata'allamuuna ñuy jàng tu ñuy xam lu maa yadurruhum lu leen di lor, wala yanfa'uhum du leen jëriñ. Wa laqad alimu xam nañ ne laman ishtaraahu ku jënd jewer boobule, maa lahu déet di ko ñeel fi aaxirati àllaaxira min xalaaqin benn cër de. Wala bi'sa bon na maa shtaraw lañ jaay, lañ jëndi bii, lañ jaayee bii ci anfusahum seen bopp. Ishtaraw mooy jënd. Waaw, boo dindee taabu mooy jaay, saraw jaay na. Law kaanu ya'lamuun ak a neexoon ñu xam. Walaw annahum doonte kon ñoom amanu gëm nañ wa taqaw ñu moytu lu bon, moytu sirku, la masuubatun payu Yàlla ak pay min indillahi gu bàyyi ko ci Yàlla, xayrun moo gën de. Law kaanu ak a neexoon ñu nekk ya'lamuun di xam. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm Yàlla, laa taqulu bu leen wax raa'inaa, bu leen wax raa'inaa, waaw, sàmm ñu. Li kay laa yajidu yahud bi zaalika sabiilan ilaa satmi rasuulillaahi. Ñoom ñoo ko wax Yonent bi. Wa quulu unzurnaa, mu wuttu badal raa'inaa, raa'inaa bu leen ko wax. Wasma'u, wax leen ne unzurnaa, xool ñu, muñal ñu, muñal ñu boobu.
Unzurnaa, muñal ñu, wasma'u, te ngeen dégg. Wax leen loolu. Ndax yow dina wax baat boobu, raayna, te raxu na mooy firi ak dof wala dee. Baat bi dañuy firi raxu na di firi ak dof, mbaa mooy firi ak dee. Bu ñëwee yonent bi nag naan ko raayna, waaw, yàlla nga dee. Baat bay lañ jël di utiliser. Yow jullit yi da ko wax ne Yàlla ne bu leen ko waxati. Ndax bu leen ko waxee, yow dañ koy wax te ko dañuy saaga Muhammad. Waleen kaafir dañ ñeel na fii asaabun mbugal alimun bi aji métti tël. Bul wax bi aji métti de. Bul wax mbugal bi aji métti. Mbugal du métti, day méttital. Mu lim la, mu lim day aji méttital, waaye du alim. Dóor du takk. Waaw, dóor. Waaw. Dóor naa ko dóor, dóor naa ko dóor yu takk. Déedéet. Maa yawaddu, du ngeeju la siina kafaru ñi xam ne weddi nañ, min ahli kitaabi wala musrikiina ak musrikiina, duñ ngeeju ay nasala ba wàcce aleykum ci yéen, min xayrin ci yiw mi rabbikum. Musrikuuna yi yéene wuñ leen benn yiw. Yiw yi bokk na ci yiw wa al waxyu ak nubuwatu. Bugg ngeen am waxyu, bugg ngeen am nubuwatu. Mina, dégg nga, wala Yàlla yaxtasu, mooy jagleel bi rahmatihi ci nubuwatum te mooy yërmandeem, man yashaa ka ko neex. Ku ko neex mu jox ko ak nubuwatum, jox na ko Muhammad ibnu Abdullah. Wala Yàlla soo fadli borom ngëneel la, azim gu mag, anna kulla xayrin naaloo ba'dahu fi diini wa dunya fa innahu minhu. Lu fi nit am ci Yàlla baye ko ak ku mën a doon. Yahudi yi nag neen Muhammad mi daal dina am ji dëggu sababu nasool bi. Ñu ne, ah, Muhammad daal yaamuru asaaboo bi amrin summa yanhaahum anhu wa yaamuru bi xilaafi. Da leen di wax tey kaa leen def lii, bu subaa mu tere leen ko. Kii day làmbatu rek. Yàlla ne maanaam sax folli wu ñu min aayatin benn aaya, aw nunsihaa mbaa ñu fàttaloo leen ko, wala ñu indi ko, naati ñu indi bi xayrin lu gën minha. Aaya moom bu ñu indi aaya folli ko, dégg nga, mbaa ñu fàttaloo ko, ba ñu indi mooy gën ci nit ñi. Aw misla, mbaa ñu def lu mel ni moom. Ñoom dañoo wax ne nasxu amul. Yoon di daa xamul, day làmbatu. Waaye li may wax bu fekkoon ne yaqin la, konoon du nekk di li tey dara ba soo mu bàyyi ko. Yàlla ne nag fu ñu fi follee aaya, mbaa ñu fàttaloo ko, jàngatu leen ko, naati bi xayrin minhaa, ñu indi lu gën. Waaye jël ci yow dara indi lu gën ci dara nekkul ci. Aw minhaa wala kemam. Alam taalam, xanaa xamoo anna laa Yàlla qadirun aji àttan la ala kulli shay'in. Yàlla àttan na lépp, moo tax muy folli ak tabdil. Maanaam alam taalam yaa Muhammad anni qadirun ala ta'widika mimma nasaxtu min ahkami wa xayyartu min faraidi allati kuntu iftaradtu alayka. Man Yàlla àttan naa jox la tey dana def ko, bu saa ne bàyyi ko. Alam taalam, xanaa xamoo anna laa naka Yàlla loo ñeel na ko mulku samaawaati nguuru asamaan wa ardi suuf si, wa maa lakum déet leen ñeel min duunillaahi walis Yàlla min waliyyin jenn aji méngoo seen mbir, wala nasiirin jaagan ku leen di aar de, bari leen dimbale. Am turiiduuna, ndax dangeen a bëgg an tasalu ngeen laaj rasuulakum seen yonent, kama su'ila Muusa, nañ laajoon Muusa min qablu, arina laaha jahratan. Wa man yatabaddali, ku wëttee kufra yéeféer bil imaani, ku fexe ba sa gëm Yàlla nga wëtte ko yéeféer, faqad dalla, sànku na, sawa sabiil, digg yoon ba. Wadda ngeeju na kasiiru ñu bari min ahli kitaab. Ñu ne wàcc na ci mbooloom yahud, ñoo waxoon Husayfatu ibnu Yamaan ak Omar ibnu Yasaar gannaaw xare Uhud, gannaaw xare ba xare Uhud jàllee, ñu naan law kuntum alal haqqi ma harabtum. Ay, daw ngeen keroog Uhud de, xam ngeen li ngeen, bu ngeen nekkoon ci dëgg du ngeen daw de. Farji'a ila diinina fa nahnu ahda sabila minkum. Dellu si leen suñu diine ji, ñoo leen gën a jub diina de. Ammaar Yaasir ne leen, kayfa naqdu ahda fiikum? Ñu ne ko Omar ne leen, waaw, firi séq nit ki kóllëre, firi ko, nu mel ci yéen? Ñu ne kii shadiid. Ok, moom gar lu kii lu tar la ci ñun.
Mu leen inni ahadtu an laa akfura bi Muhammadin maa istu. Mu ne man nag dama jaayante ak Yàlla ak Muhammad ne doo weddi Muhammad fu maa ngi dund. Ama sa faqat, yowoot yi ne ko ama sa faqat saba, ki nag xacce na. Ama sa faqat sa xacce. Wa qala Xusayfata ama ana faqad raditu billahi rabban, mu leen gërëm naa Yàlla mooy sama borom, Muhammad rasul, islam mooy sama diina, wa bil qur'ani imaman, wa bil kaabati qiblatan, wa bil muminina ixwanan. Su ngeen ma baxee, man dem naa ci Yàlla ak yonent bi ak jullit yi ak kaaba gi. Yàlla ne nag wadda kasiirun, wàcc aaya bi, dañu bëri min ahli kitaab la yarudduunakum, ak neexoon ñu delloo leen, min ba'di iimaanikum, gannaaw bu ngeen gëmee, kuffaaran, ngeen di ay yéeféer, hasadan, ngir añaan, min indi anfusihim, seen bopp. Min ba'di maa tabayyana, gannaaw bu mu biree lahum ñeel leen alxaqu, dëgg. Waaw. Yàlla ne fa'fu, na ngeen jéggale, wasfu, na ngeen jëllale, jéggale leen, jëllale leen, bàyyi, na ngeen baal ñaawal gi leen gaa yi ñaawal ak añaane gi, dem leen seen yoon yéen. Hattaa yaati Allaahu bi amrihi, ba Yàlla indi mbiram. Ba Yàlla indi mbiram nag mooy qaatilu laziina laa yu'minuuna billaahi wala bil yawmil aaxir. Ñu commencé xeex. Inna Allaaha, Yàlla, qadiirun, aji attan la, alaa kulli shay'in, bépp mbir de. Wa aqiimu, na ngeen taxawal salaata, julli, wa aatu, joxe leen sakaata, saka. Lammaa amara Allaahu mu'miniina bil afwi wa safhi alayhi an yahud amarahum bimaa fiihi salaahu anfusihim. Mu leen ne na ngeen di jéggal nag ñi leen di saaga, na leen jëllale, na leen kaay leen nag mu orienté leen ci lu gën yooyu, fay wante ak toppante, kaay leen ngeen taxawal julli, kaay leen ngeen joxe asaka. Fii salaahu anfusihim min iqaamati salaati wa iitaa'i zakaati alwaajibatayn. Wa maa tuqaddimu, lu ngeen yi financé, lu ngeen yóbbante jiital ko, li anfusikum, ñeel seen bopp, min xayrin, ci topp Yàlla ak jëf ju baax, wala alal ngeen joxe, tajiduhu, da ngeen ko fekk inda Laahi, fa Yàlla de. Dara du jëlee, du maxe, du sànk. Inna Allaaha, Yàlla, basiirun, aji xam la, bimaa ta'maluuna, ci li ngeen di def. Wa qaalu, ñox wax nañ ne lan yadxula, du tàbbi jannata, ajana, ilaa man kaana, lu mooy ku nekk huudan di yahud aw nasaara. Waaw boobu laf ak nasu, laf ak nasu, laf la. Xaaloo ñoo ko bokk, ñoom ñu wax, waaye waxuñ loolu. Yahud ñoo ne yahud dong ñooy dugg àjjana, nasaraan nasaraan dong ñooy dugg àjjana. Xam nga sama tànk nañ, wa qaalat yahud laysat nasaara ala shay'in, wa qaalat nasaara laysat ala shay'in, wa hum yatluuna kitaab. Kon fii ku ne lam wax la ba dina xaaloo. Qaalal yahud lan yadxulal jannata illaa man kaana huudan, wa qaalat nasaara lan yadxulal jannata illaa man kaana nasaara. Tilka amaaniyuhum, loolu de mooy seen mébét rek. Loolu lañ bëgg de. Xul, wax nag boo ko waxee daan preuve. Qul haatu, indi leen burhaanakum, seen layu leer, in kuntum saadiqiina. Li ngeen wax fu ngeen ko teg? Balaa kay, man aslama, ku jébbal, wajhahu, jëmmam yëpp, lillaahi, ñeel Yàlla, wa huwa, te rek moom, muhsinun, aji rafetal la, fa lahu, ñeel na ajruhu, payam, inda rabbihi, fa boromam de. Wala xawfun, déet a ragal, alayhim, da leen war, dégg nga, ci àllaaxira, wala hum, déet yahzanuuna, ñuy tiit ci seen gannaaw it. Mu doog a firnde seen waja. Wa qaalat yahuudu laysat nasaara ala shay'in, yahud nekkuñ ci dara. Wa qaalat nasaara laysat yahuudu ala shay'in, yahud nasara nekkuñ ci, yahud ñu ne nasara nekkuñ ci dara, nasara ñu ne yahud nekkuñ ci dara. Wa hum, ñoom, yatluuna, ñu ngi jàng kitaaba, téere bi de. Waaw, dégg nga, man aslama wajhahu lillaahi wa muhsinun. Mu la ma wax ci gannaaw rek, képp ku jox boppam Yàlla di rafetal, moo na ko tee dugg àjjana, ak fu mu mën a bokk, ak lu mën a doon. Axlasa fi diini lillaahi wa qiila axlasa ibaadatahu. Kazaalika noonu qaala la seen ñi xam ne laa ya'lamuuna, duñu xam misla qawlihim, ñi nga xam ne duñu xam itam comme ña waa Màkka yi ak ñi xamul ñëpp ci àddina lu ñuy wax. Da nga gis ñun ñii ni ñu neexee ku naan, ah, tiyaan gi àjjana la jëm rek. Waaw. Nga gis murit bay ne murit bi àjjana rek. Waaw. Nga gis laayeen ba wax loolu, ku ne wax loolu. Jàpp nga ne àjjana keneen ku bokk yow tariixa bi waroo ci dugg. Waaye nooy def aaya bi nag, man aslama wajhahu lillaahi wa muhsinun fa Waajuroo ki jàpp boppam Yàlla ak langue bu mën a bokk. Yàlla dina ko du waaye mënoo ci dara. Moo tax qaala llaziina laa ya'lamuuna misla qawlihim, laa ya'lamuuna ñii bu yàgg la woon, yahud ak nasaraan. Waaye kasaalika qaala llaziina laa ya'lamuuna ba tey ji misla qawlihim. Ba dina tukki. Naam ñu waxee noonu. Kuréel bi ma bokk, tarixa bi ma bokk, ñoom rek ñooy dugg àjjana. Naam ñu koy waxee. Fallaahu Yàlla yahkumu, Yàlla mooy àtte, mooy seese benn seen diggante yawmal qiyaamati. Fii maa ca la xam ne kaw nekkoon nañ, yaxtalifuuna du wute fii ci Yàlla dana àtte ñoom ñëpp. Wa man azlamu, déet kenn di gën a mën a tooñ, mimman ci nga xam ne manaa mooy tere masaajida llaahi, jàkkaay Yàlla yi, an yuzkara, ba tudd fiihaa jàkka ji ismuhu turu Yàlla. Ñu ne wàcc na ci rapport Baytul Muqaddas. Ñu ne Titus Romi yu moo xeexoon ak Banu Israël, rey ci ñoom ñu bëri, jàpp ci ñoom seen sët ya, lakk Tawraat, ràppal Baytul Muqaddas. Baytul Muqaddas nekk lu ràpp ba jullit yee ko tabax jamono Umar ibnu Xattaab. Ñu ne kon ci ñoom lañuy wax. Wa man azlamu mimman mana'a masaajida llaahi an yuzkara fiihaa ismuhu wa sa'a fii xaraabihaa, ulaa'ika ñooñu maa kaana yellu lahum ñeel leen an yadxuluhaa ñu dugg Baytul Muqaddas wala jàkka Yàlla illaa xaa'ifiin dañuy ragal. Baytul Muqaddas moo ne woon xajja nasaara ba nasaara yaa ñe wa ziyaaratuhum. Ibn Abbaas ne lam yadxulhaa ba'da imaaratihaa ruumiyun aw nasraaniyun illaa xaa'ifan. Gannaaw bu jullit tabaxee nag, benn nasaraan du fa dugg, mbaa benn romain du fa dugg, lu may mu ragal. In alima bihi qatla, buñ ko yëgee rey ko, wa qiila uffu bil jasyati. Mu nga wa ulaa'ika ñooñu maa kaanu yadxuluhaa illaa xaa'ifiina, lahum aji sax la ñeel ne fi dunya xizyun gàcce, wa lahum aji sax la ñeel ne fi aaxirati, ci àllaaxira azaabun mbugal aziimun bi aji màgg de. Walillaahi aji sax la ñeel Yàlla mashriqu penku wal maghribu ak sowu yëpp Yàlla ko moom. Kon fa aynama tuwallu fu ngeen mën a nekk, fu ngeen mën a jullu, fa samma aji nekk la foofule wajhu llaahi jëmme Yàlla de. Inna Allaaha Yàlla waasi'un aji yaatu xam-xam la, alimun xam na itam. Sababu nuzuul aaya bi, na bas bu ne benn mbooloo moo génn ci asaabu rasul tukki. Booba wëlbateeguñ kaaba gi, ñu ne ko ci kaaba gi. Ñu gërëm ci àll bi nag, julli teew, ñu tollale xibla ji, julli ba biñ ngërmande gi demee, mu leer na ne ñoom fu ñu julli woon du xibla. Ba ñëpp seen ak Madina, ñu laaj yonent bi, aaya bi dal di wàcc, aaya bi dal di wàcc. Bi nga gëlëmee, fa ngeen julli baax na, fa aynama tuwallu fu ngeen mën a jullu, fa samma aji nekk la wajhu llaahi. Inna Allaaha Yàlla waasi'un aliim, Yàlla yaatu na di, moom rek ngay dàkk. Wa qaalu ñu ne, ittaxasa jàpp na laa Yàlla waladan doom, subhaanahu tudd na mag sellam. Ñu ne Yàlla am na doom. Yàlla tupp na loolu. Bal, déedéet. Lahu aji sax la ñeel Yàlla maa fi samaawaati, mboolem la ci asamaan, wal ardi. Yàlla moom lépp, mu fay defee doom. Kullun, te ku mu ci yooyu yëpp nag, qaanituuna way jaamu lañ, way topp lañ lahu ñeel Yàlla. Waaw, te nag nit du moom doom, doom du moom bàyyi. Waaw, ndax lépp moomeelam la. Kon Yàlla mu doom. Moo tax soo moomee sa doom mu gore, boo sa doom moomee gore, nga gore. Badii'u samaawaati, Yàlla mi nga xam ne moo fent asamaan wa ardi ak suuf si. Xaaliqaa wa mubdi'aa. Wa izaa qadaa bu namee amran mbir, innamaa yaquulu xamal naka day wax lahu ñeel mbir ma. Kun nekkal rek, fa yakun mbir ma nekk. Yàlla bindam yàggul, kun fa yakun. Wa qaala wax na, allasiina laa ya'lamuuna, ñi nga xam ne duñu xam. Dina bar mu ne mooy yahud, ñi nga xam ne nekkoon nañ jamono yonent bi. Ñeneen ñi ne mooy nasaraan yi, ñeneen ñi ne mooy musriku arab. Ñu naan lawlaa yukallimunaa, malu teewoon waxe ñu laaw Yàlla ñu jàkkarloog moom. Aw taatinaa wala ñëwal ñu aayatun ay tegtal yu leer naññi yu wane ne yow Yàlla la yónni. Kasaalika loolu ngeen di wax day xaala la waxoon allasiina ñi xam ne min qablihim nekkoon nañ seen njëkk ñi yooyu de misla qawlihim kenn seen wax ja comme wax yahuud yi rek.
Nañ Muusaa ne ko dañu bëgg woon ni Yàlla jaarata waañees moom kàllaama laay. Tasaaba niroona qulubuhum seen xol ya. Bi ñi weddi ñëpp seen xol yi niroo. Xad bayyannaa leeral nañ laayaati laaya yi li qawmin ñeel ñi xam yuuqinuuna dinañ wóolu. Innaa nun Yàlla arsalnaaka ñoo la yónni bil haqqi ànd ak dëgg. Ina bas mun ay bil Qur'aan wala bil islam. Basiiran mbir ma ngi aji bégal ñeel xarit Yàlla yi. Wa nasiiran nga aji xupp ñeel noonu Yàlla yi. Wala tus awaa tasal bu laaj an asaabil jahim bu laaj waa safara. Wala tasal wala tusal. Deefu la laaj wala bul laaj an asaabil jahim waa safara. An ahli naari summiya naaru jahiman li shiddati ta'ayyijiha. Walan tarda. Waaw, am na ñu ne nag Yonent bi dafa benn bis dafa toog naan yaa layta, yaa layta shi'ri ma kayfa kayfa faala ummi wa abi. Ak a neexoon na kon suma yaay ak suma baay nuñ def, ñu def ak Yàlla bañ faatu. Waaw, waaw, ñu wax loolu, ñu ne Yàlla nag dañu nga naare, waaye loolu jullit duñ ko mën a dégg. Malaay naa wax na ci xilaas saam ne Yàlla baaxee na yaayam ak baayam ñu tuub, dekk ci kanamam ma tuub deewaat. Loolu lañ man, loolu moo ñu neex ñun jullit yi, loolu lañ gëm. Walan tarda duy gërëm anka ci yow yahuudu yahuud yi, wala nasara du jaaga nasaraan yi, hatta tattabia millatahum, tànk toppoo seen yoon. Buñ d'accord ngëm rek ñoo leen fekk, buñ d'accord ngëm déggoo ñoo leen fekk. Président boo dégg ñu rey ko fii, dafa leen weddi. Ñoom Kadhafi, ñoom Saddam Hussein, weddi leen moo tax ñu rey ko. Qul inna hudallaahi, waxal la njub ak Yàlla, huwal hudaa, moom rek kay njub de, njub ak Yàlla moom rek kay njub. Wala in ittaba'ta, boo toppee, ahwaahum, seen xalaat, seen xalaat, seen xam-xam, seen bànneex, ba'da lazii jaa'aka, gannaaw lii ñëwoon mi ne ci xam-xam, maa laka, déet la ñeel min Allaahi ci Yàlla, min waliyyin, kilifa de gu la méngoo, wala nasiirin, dafa am gu la dimbali di laa. Waaw, Muhammad la Yàlla wax, la in ittaba'ta, demee jëm ngeen ci Muhammad, xitaab bi li Muhammad, wal ibratu li ummati yi. Waaye ñun lañuy xalaat bi nañ ko waar gi ñun ñoo ko moom. Ñun bu ñu jàngee Alxuraan bi leen ba xam li Alxuraan wax, ñu teg ko fi, ànd ak ñi gëmul Yàlla ngir bëgg seen dërëm yi. Te buñ dee Yàlla kenn duñu àtteeg moom. Te nag ñun Sénégal fan yi lu mu fi xew, ñu naan ima suñ xam góor jigéen suñ ko fi araamalee mu naqari tubaab yi, tubaab yi dañ téye seeni alal dootu fi ñëw. Cam tubaab yi bu seen alal ñëw fi lu ñu mën a wàññi. Yàlla ne moo bind asamaan suuf, xalaqa arda fi yawmayni wa ja'ala fiha rawaasiya min fawqihaa wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha. Réew mu nekk la ñu war a dund Yàlla def na ko fa. Nga yaakaar ne yow bu la Amérique bàyyee doo dem, wala bu la France bàyyee doo dem, gëmal Yàlla la. Bu toppee seen xalaat dañu sànk, dañu ngi yoon wax. Allazina nga xam ne aataynaahum kitaaba, jox nañ leen téere, yatluunahu dañ ko jàng, te ñu koy jàng haqqa tilaawa, dëgg-dëgg jàng. Dëgg-dëgg jàng ñu ne mooy ngay topp lim la wax, lim la tere nga di ko bàyyi, mooy dëgg-dëgg jàng. Waaw, dégg nga, laa yuxayyiruunahu wala yuharrifuunahu wala yubaddiluuna maa fiihi min ba'di rasuulillaahi. Duñ ko soppi, topp nañ ko. Haqqa tilaawatihi, ulaa'ika ñooñu, ñoom day, yu'minuuna ñuy dëggal bii ci Muhammad de. Wa man yakfur, ku weddi bii ci Alquran, ulaa'ika gaa yi hum ñoom alxaasiruun ñoo di way perte de. Ku weddi Alquran perte nga. Yaa bani Israila, yéen waa banu Israil, uskuru, fàttaliku leen, nimati, sama xewal lati gi xam ne an'amtu alaykum, waxoon na ko ci ginnaaw, waxaat na ko file. Ayaadi alaykum wa sani bikum, sama xewal ci sama jëf ak ni ma leen di jëriñee. Waaw. Wa anni, ak naka man faddaltukum, maa leen baaxe, maa leen tànn, alal aalamiina, ngeen gën ci seen mbindeefi jamono yépp. Wattaqu, na ngeen ragal yawman bis, laa tajzi, du jëriñ, nafsun bakkan bu gëm Yàlla, an nafsin ci bakkan buy dara shay'an tus, bakkanu yéeféer, bakkanu jullit du ko jëriñ dara. Waaw. Wa fi naasi ay tarhibun lahum, kon mu ne yaa ma'shara bani Israila, Al mubaddilina kitaabi murafina xaafu asaaba yawman laa tujzi fii nafsun an nafsin shay'an. Moytu leen de, bis dina ñëw bakkan du jëriñ bakkan dara. Ñu ne lu métti na di, ñu ne bakkan bu gëm Yàlla du jëriñ bakkan bu gëm Yàlla dara. Ama ñaari bakkan yoo xam moom naa ni lañ mën nañu jëriñante. Wattaqu, wala yuqbalu, deefu nangu, minu ñu adlun ak neexalaate, wala tanfa'u du ko jëriñ shafaatun tinu, wala hum dee ñu solo ñu leen di aar leen dimbale. Neexalaate, joxe dara ñu bala. Xam nga am na Sénégal fii lool, ger, Yàlla du ko nangu. Sénégal yoo foog ne poche bi riche rek, lu ko neex mu def, fu ko neex mu jaar. Ndax yaakaar na ne xuwaam mu ngi ci poosam, fu mu ko yëngalee rek dina jàll. Tax na ñoo koy foog nañ ne yowmal xiyaam loolu nekk na fa. Yàlla ne at lu amu fa rek. Wala tanfa'u shafaa tinu, ñu teel it benn borom daraja téléphoné ko suma nangam la, maa ko yónni, ministère ba téléphoné wala sëriñ ba ne ko suma nangam la, ñu bàyyi ko, amu fa de. Wa iz ibtalaa, fàttalikul bañ nattoo Ibrahima rabbuhu boromam. Nattu ya lu ko nattoo, rey doomam ja la, wala tàqale ñaari soxna ya la, ki nekk Jérusalem, ki nekk Makkatal Mukarram ci digg àll ba, ak doomu liiram, wala nattu ba wat ay kawar la, allahu akbar. Waaye lu mën a xew, moom def na ko Yàlla santoon. Faat bi kalimaatin, ci ay baat, fa atammaahunna, mu matal baat yi yëpp. Qaala, Yàlla ne ko: inni man jaa'iluka, aji mujjal si laa la naasi ñeel nit ñi imaaman. Yow nag danaa def ngay njiit, nga jiite nit ñi ñëpp. Waaye Yàlla natt na ko ba xam ne kii muñ na, jaar na ci ñàkk, jaar na ci jafe-jafe yi kër, yéex naa am doom, dund ba am 120 ans amul doom, am doom ju ndaw di liir, Yàlla ko ci àll kert dem ba ne ko sancal dëkk fii, bàyyi ko fa. Dewut yooyu jafe-jafe yooyu, ku ko dund boo yoree état, maa ngi yore ab nation, da nga yërëm nit ñi, ndax jaar nga jafe-jafe. Xaala mu ne: ah, li nga ma defal day, wa min suriyati, bugg naa nga def ci sumay sët. Léegi lam yore, bugg na bàyyi ko ci njaboot gi. Xaala mu ne ko: laa yanaalu, du am, du joti mukk ahdiya, sama nubuwwatu, sama kóllëre gi, az-zaalimiina, tooñkat ya. Kon de beew nga yar sa njaboot. Li ma la jox noonu de jox la ko, muy nubuwwatu ak nga nekk imaam. Ah, du ma jox kuy tooñ de. Waxut ko de du ma la jox yëf yi de. Du ma wax, du ma jox sa doom yi de. Waaye du ma ko jox kuy tooñ. Kon mooy yaral. Waaw, kon mooy yaral. Wa iz ja'alnaa, fàttale ko bañ defee bayta néeg ba, masaabatan, mooy demuwaay. Dama ko dikk rek, dinaa si ñeel nit ñi. Waaw. Dama ko dikk rek, masaaba mooy nit ñi dama ko dikk rek, marji'an min saaba Yusuf isaa raja. Wa amnan, muy fa am sécurité. Wattaxisoo, jël leen, wala wattaxisoo, yëpp baax na. Wattaxisoo, jàpp leen, min maqaami Ibrahima musallan. Bu ngeen demee maqaami Ibrahima nag, dangeen fa julli ñaar rakka. Waaye naa digaloon nañ ilaa Ibrahima, ci Ibrahima, wa Ismaila, an tahhira, ne leen laabal leen bayti, sama kër gi, sama néeg bi. Li taa'ifiina, ñeel ñi fiy wët, wal aakifiina, ak ñi fi sax dëkk fa, wa rukka'i, way rukkoo ya, sujjóot ñu dafay sujjóot, Kaaba gi na laab. Li la Yàlla waxoon Ibrahima ak Ismaila, ñu laabal ko ba mu set, amul benn xërëm. Waaye xoolal balaa yonent bi ñëw, ñaata xërëm la fa fekk? 860 xërëm fekk na ko ci Kaaba. Ku ko fa def? Sëti Ibrahima yi. Moo tax Yàlla waxoon na ko laa yanaalu ahdi zaalimiin. Abu Jahl du sëtu Ibrahima. Waaye laa yanaalu ahdi zaalimiin la ko Yàlla waxoon dañu. Laabal leen jàkk ji ba mu set, laabal nañ ko ba mu set wecc. Waaye doomam yaa fa nekk di fooye diina ji, da ca wàññi, da ca yokk, da ca wàññi, da ca yokk, da ca wàññi, da ca yokk, ba aw doj di Yàlla, wala aw malaaka di Yàlla, wala aw xeer di Yàlla, wala Laata di Yàlla, wala Uzza di Yàlla. Laata min Allah, Uzza min Aziz, tur Yàlla lay xaar rek soppi ko noonu. Yonent bi keroog booy dugg Màkka di ko fatu, te dokke bi la téye di dóor ñu damm. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-baatil, 313, 361 moo fa nekkoon. Kon donc kon mbir dina yàqu bañ foyee ko. Ñun Sénégal nag, yoon woowu lañ jaar.
Ndax fi ne ñu ngi foy diine ji de. Ndax daayira boo xam ne doo ko xàmmee ak fu Wally Seck nekk, waaye lu ñu yore ndënd ak riite xalam, nit ñi def na di fecc ci biir muy joor. Daayira yi lu yore ndënd ak xalam, nit ñi di fecc ci biir. Kon nag mu xàmmeetuma leen moom. Wa iz qaala, fàttali ko bu waxee Ibrahima, rabbi yow sama borom, ij'al, yàlla nga def, haazaa baladan, dëkk bi la, aamina, mu dëkk bu wóor, warzuq, yàlla nga warsagal, ahlahu, ñoñam, mina samaraati, ci ay meññeet, man aamana, ñi gëm, minhum laa wax de, billaahi, ci Yàlla, wal yawmil aaxiri, bis mujj. Na fi indi xéwal gu bari, waaye nag bu ñëwee nga jox ko ñu gëm Yàlla. Seen na ko wax ba mu ñaanee fële xéwal gu Yàlla defal ko doomam yi, Yàllaa ko noonu, ah, laa yanaalu ahdi zaalimiina kiraama xiyaas. Waaye fii warsak la. Yàlla ne ko xaala wa man kafara, dama ko jox ñi gëm Yàlla rek di ak ñi weddi. A axluquhum summa laa yarzuquhum, est-ce que daa leen bind ba pare du ma leen warsagal? Yàlla du tooñ. Fa umatti'uhu, ku weddi Yàlla dinaa ko ci yóbbalal xalilan lu néew, summa adtarruhu, topp nag lorloo ko nag, indi ko ilaa asaabi naar, mbugalam safara, wa bi'sa, ak bon masiiru mujj ga. Wa yarfa, fàttalikul ba dina yëkkati Ibrahima xawaayida fondement Kaaba ga, minal bayti, ci néeg bu, wa Ismaïl ak Ismaïl, ñu ngay ñaan. Rabbana, yow suñ borom, taqabbal, yàlla na nga nangu, minnaa, ci ñun, innaka, yow Yàlla, anta, yow samiu, yaay ji dégg ji suñu wax, alimu, aji xam nga de suñ sa yéene. Ñu gis ne ñaan kon looy def del ñaan. Ibrahima yonent la, Ismaïl yonent la, Yàllaa leen digal ñu ne ci ndigalu Yàlla di ñaan, Yàlla nangu leen. Waaw, yow mi nga xam ne yow yaa Yàlla seen diggante amul leen benn connexion daanaka, nga yow nga jàpp ne yow yaa fi nekk, sa lépp Yàlla nangu na ko, wóorul. Mbir mi loo ko jékku-jékku del ñaan. Rabbana, yow suñ borom, waj'alnaa, yàlla nga def ñu muslimiina, ñu di jullit. Ñaar làkk ñaar. Wa min zurriyyatinaa, def ko suñ sëtit, ummatan, xeet, muslimatan, wu jullit, làkk ñaar. Wa arinaa, wan ñu, manaasikanaa, wan ñu suñu jaamu Yàlla. Wa tub alaynaa, ta nga baal ñu. Innaka yow, moo tax daan na wax ne, allahumma arinal haqqa haqqan warzuqnaa ittibaahu, wa arinal baatila baatilan warzuqnaa ijtinaabahu. Innaka yow anta yow tawaabu yaay balekat bi rahiim yaay bari yërmande. Rabbana yow suñ borom, wa baas yàlla nga yónni fii ñoo solo ndaw minhum ci ñoom. Ñaan nga nangu na mooy Muhammad. Daan woon ana da'watu abi Ibrahima. Yatluu ko dina jàng alayhim ayatika. Gis nga kilifa day jàngale. Waaye may kilifa gi rek te doo joxe dars, doo xamal nit ñi benn hadis. Ñu wër la rek la làmb poche la jox. Ah, yatluu alayhim ayatika de. Wa yuallimuhum, mu leen di jàngal. Kilifa day jàngale. Kitaaba téere bi. Wal hikmata, xamal leen xam-xam xikma. Wa yuzakkihim, mu leen defal taskiya, yar seen ruuhu. Taskiya ak tarqiya ak tarbiya ñooy ànd ak taalim. Taalim, tarqiya, tarbiya, taskiya. Waaw, seyxu tarbiya. Léeg-léeg nga am chance nag, am sëriñ boo xam ne seyxu taalim la, seyxu tarbiya la. Nga xam ne dina jàngal, dina yar. Waaye léeg-léeg nga am chance nga am seyxu taalim ak taskiya, sëriñ boo xam ne même sa ruu mën na ko defar ba nga baax. Moo tax mag ñoom dañ doon jàngale rek ba màggat. Maa lay ma jàngale ba màggat, gaa yi ñëw ne ko, sëñ bi, comme léegi darsu bi am nga ay mag ñu mën a jàngale, te ngaa bàyyi jàngale bi? Mooy leen, ah déet waay ji, su ma bàyyee jàngale, nit ñi continuer di ma jox li ñu may jox, kon li may jël gi ma koy jël fi ma ko teg. Innaka yow anta yow Yàlla asiis yaay ko tedd, hakimu yaay koo xam ne ko xereñ. Wa wasa dénk na biyaa ci lile, ci kalimatu ixlaas, laa ilaaha illallaah. Ibrahima ku ko dénk bani doomam ya. Fexe ba jëmbat laa ilaaha illallaah sa doom yi. Wa Yaqooba Yaqoob, ñaar yaa bani yow sama doom. Ah?
Wa yarxabu.
Wa man yarxabu ku xemem, ku bañ, ku bañ, raxibu ko bañ lay firi, raxiba an, bu jàggatee an bañ lay firi, bu jàggatee fii wala baa mu firi bëgg. Wa man yarxabu ku bañ an millati Ibrahima, di, wa man yarxabu déet di bañ an millati Ibrahima, yoonu Ibrahima, illa man safiha, ndare ko xëy dese na nafsu, xanaa ku manqué. Wala qad istafaynaahu, ñun dañoo ko tànn. Ku Yàlla tànn nag, c'est nga jëm caa jege rek. Fi dunya ci àdduna, wa innahu nag Ibrahima fil aaxirati, ci àllaaxira, lamina saalihiina, bokk na ñu baax.
Is qaala ba waxee loo ñeel rabboo boromam aslim, jébbal ma sa bopp. Qaala aslamtu, jébbal naa sama bopp rabbil alamin, ñooy borom léegi. Aslamtu ka nafsi dañ koy wax waaye ñoom de la. Aslamtu nafsi maaka lillaahi, aslamtu nafsi maaka lillaahi, waaye kenn attunu la, kenn attunu la. Masa Abi Njaay mi dañoo ànd dem Tiwaawan caat yële di siyaare seen Mbay Si Mansoor, muy def li ñoo nekk ci salam ba, mu ne benn waaye dafa ñëw ci biir mbooloo mi ne Alaaji Maalik, mu ne ko ah, jox naa la sama bopp, dénk naa sama bopp. Mu ne ma Alaaji Maalik continué waxtaan mel ni ku ko dégg. Dem ba mu yàgg mu ne ana ngóor si ngeen loo wax? Mu ne ko dama ne dénk naa la sama bopp laa wax. Mu ne ma Alaaji Maalik continué at. Waaw, ba mu yàgg mu ne nga ne ko loo wax? Mu dama ko ne jébbal naa sama bopp. Mu ne ko jébbal nga sa bopp ku wóoluwut boppam, wala dénk nga sa bopp ku wóoluwut boppam, waaye nag naa jël sama bopp parce que boppam dénk ko Yàlla. Daf ko doon jàngal, daf ko doon jàngal. Lii sëñ Mbay Si ma yëg nettali ma Abibu Njaay mi Busra. Fan la? Woosaa dénk na biyaa ci laa ilaaha illallaah Ibrahima baniihi doom ya wa Yaqub, ñoom ñëpp dénk nañ seen doom yi. Inna laa Yàlla yaa bani yéen sama doom, ñoom yow de, inna laa Yàlla sawa tànnal lakum ñeel leen diina, yéen Yàlla tànnal leen diina nag, fexe leen ba leen Yàlla tànnal nag bu leen ko weccee. Falaa tamuutunna, bu leen dee mukk, illaa wa antum dara mbir moom yéen muslimoona way jébbalu ngeen ci Yàlla. Fexe leen balaa ngeen a dee ngeen jébbalu ci Yàlla. Yonent yëpp ñaan nañ ko. Tawaffani musliman la Yuusuf waxoon. Am kuntum ndax nekkoon ngeen suhadaa fekkee is hadara bam teewale Yaqooba mawtu day, ndax Yaqoob mooy bëgg a dee, yéen banu Israayil dee ko fekke woon. Is qaala ba mooy wax li bani maa ta'buduuna lu ngeen di jaamu min ba'di sama gannaaw, yéen nag bu ngeen bu ma fa jëyee ko lu ngeen di jaamu. Kenn ku nekk war na toog ak njabootam léeg-léeg di leen fàttali lu mel noonu. Maa taxuli bani doom ya maa ta'buduuna min ba'di, gannaaw bu mu leen jàngal bi mu mën a jàng. Xaaloo ñu ne ko na'budu danañ jaamu ilaahaka sa Yàlla ji, wa ilaaha aabaa'ika ak Yàllaay sa baay Ibrahima wa Ismaila ak Isaaqa ilaahan waahidan jenn Yàlla. Ñu ne ba muy lim sax na ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibrahima, Yaquba ngi tiit. Waaye ba mu daay ne ilaahan waahidan ñu xam ne benn Yàlla la. Wa nahnu lahu muslimuun, benn Yàlla wóor de. Waaye ñetti Yàlla ak ñeent borom du dem de. Tilka loolu ummatun xeet la xad xalat wéy na. Lahaa ñeel na ko maa kasabat lam fàggu, wa lakum yéen tam ñeel na leen maa kasabtum la ngeen fàggu. Wala tus'aluun defu leen laaj ammaa kaanu ya'maluuna lañ doon def seen yoon nekku ci. Waxaaloo ñu ne ñoom yahud koonoo nekk leen huudan nekk leen yahud aw nasaara tahtadu boobu ngeen di jub, nekk leen yahud aw nasaara kon da ngeen jub. Yahud da ngeen nekk leen yahud da ngeen jub, nasaraan leen nekk leen nasaraan da ngeen jub, Yàlla boole leen ne xaaloo. Waaye yahud nangu duñ nasaraan de. Xul waxal, xul waxal bal millata Ibrahima, man maa ngi jaar ci yoonu Ibrahima xaniifan mbir mi aji jeng wala seen yoon yooyu. Wa maa kaana nekkul moom Ibrahima minal mushrikiina, moom bokkuloo ci mushrikiina yi. Loolu lay wax, yéen bu leen wax loolu, yéen wax leen ne xooloo amanna, wax leen ne gëm nañ billaahi ci Yàlla wa maa unsila ilayna ak lay wàcce juntu mooy alquran, wa maa unsila alayna wàcce ilaa Ibrahima wa Ismaila wa Isaaqa wa Yaquba wal asbaat ak sët ya, wa maa utiya Muusa la joxoon Isa wa Muusa wa Isa wa maa utiya nabiyuuna ak lay joxoon yonent ya min rabbihim seen borom. Gëm leen yëpp, neen laa nufarriqu ñun duñ tàqale bayna ahadin diggante kenn minhum wa nahnu lahu muslimoona ñun jébbalu nañ ñeel Yàlla. Muhammad mooy suñu yonent, alxuraan mooy suñu téere, waaye gëm nañ yonent yëpp, gëm nañ téere yëpp. Ak neexoon tey ñun jullit ñu dégg loolu, kon tiyaan ba du weddi murit ba, buñ ko déggoon murit ba du weddi tiyaan ba, tiyaan ba du weddi laayeen ba, laayeen ba du weddi xaadir ba, du weddi ibaadu. Buñ déggoon li kenn du weddi kenn, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy dàkk. Waaw, ñun ñëpp Yàlla lañ jëm rek, xëy na doxin yi wute ak fi ñu jaar rek, kon war nañoo weddi ante. Ah, fa in amanu buñ gëmee bi mel ni ma amantum ni ngeen gëmee yéen bii, faqad ihtadaw kon de jub nañu. Wa in tawallaw buñ dëddoo joxe gannaaw, fa innamaa hum xamal ne ñoom fi shiqaaq ñu ngi ci ndëngu ak wuute. Fa sayakfikahum La fegal yow Muhammad la wa Yàlla, Yàlla dana la fekk, Yàlla dana la fekk. Fa sayakfiika, dana la fegal hum ñoom Allahu laaw ma feeñ ci de hum ma fol woo moom Yàlla samee maa ji déggaale waa ji xam. Lii de sibxatallaahi. Fekk yow nasaraan dañoo am benn ndox bu ñuy wax ndox xam nan ma ko yu xam ku juddu ci nasaraan fekk nóoru luñ la ci booy nasaraan doo ko waree. Bu ñu la ci nóoralee nag bu nga tax ci ndox moomu le nekk nasaraan waree. Ñu ne léegi lii ma seen cuub. Yàlla na nag yoon lii ñun suñ cuub mooy nga ne gëm nañ Yàlla Ibrahima, gëm nañ Ibrahima, gëm nañ Moussa, gëm nañ Isa, gëm nañ téere yëpp. Mu ne loolu sibxatallaahi moo cuubu Yàlla yi. Dégg nga, wa man ahsanu, de kenn di gën a rafetal mais laay can sibxatan cuub. Wanaa nu ñun aabiduuna way jaamale loo ñeel Yàlla. Xul waxal atuhaajuuna naa, ndax da ngeen dàggante ñun fii laay ci Yàlla? Wa moom Yàlla rabbunaa mooy suñu borom, wa rabbukum ak seen yéen de. Wala na aji sax la ñeel ñu amaalu naa suñu jëf, wala kum aji sax la ñeel amaalukum seen jëf. Wanaa nu ñun muxlisuun way sellal lañ loo ñeel Yàlla de. Am wala boobu taxuloo da ngeen di wax inna Ibrahima, naka Ibrahima, wa Ismaila Ismaila, wa Isaaqa Isaaq, wa Yaquba wal asbaat kaanoo nekkoon na yahuudan. Da ngeen bëgg war ñoom yahuud la yoon aw nasaara. Xul waxal antum, ndax yéen alamu yéen a gën a xam amillah wala Yàlla? Yàlla de waxul loolu. Wa man azlamu, déet kenn di gën a mën a tooñ mi man ci ki nga xam ne katama nëbb na shahadatan seede indoo fa moom mi ne lay ci Yàlla. Kenn gën a daqu da tooñ nag ki xam xàq nag nëbb ko waxu ko. Wa maa laahu de Yàlla bi xaafilin muy innocent amma ta'maluuna li ngeen di def. Tilka loolee ummatun xeet la, xad xalat wéy na, ñooñ xeet wu wéy la. Laa ñeel na leen maa kasabat lañ fàggu, wala kum ñeel na leen yéen te maa kasabtum, du def leen tus. Wala tusaloona def leen laaj amma wala loo xam ne kaanoo nekkoon nañ yemaloona di ko def. Sadaqallahu al-azim. Yal na Yàlla dégg loo ñu Alxuraan, topp loo ñu ay ndigalam, moytu loo ñu ay tereem, barke wàcc ci ñun, mu suturaal ñu, jàmmal ñu, wasalaam.
Waaf TV, waa Arafat TV, abonné leen te ngeen partagé mu gën a yaatu. Waaf TV, seen bu am njëriñ bu leen di jottali lépp lu leen di jëriñ ci seen diine ak seen àdduna.